Mooy Maam Cheikh. Maam Cheikh nag, ku neex a xam la, ku naqaree xam la. Ki muy neex a xam ci moom nag mooy ku suñu borom dimbali, xol ba ubbiku, suñu borom namm ci moom mu xam Cheikh Ibra. Ndax bari na ñu ma dégg ñu naan Bàqara ba minal jinnati wa naas gisuma fi Baay Faal. Te dañu ne Baay Faal yoonu Yàlla la, ku ca munta wax lu baax na nga ca maandu. Kaway loola moom ku dégg la moom. Waaw, Baay Faal yoonu Yàlla la. Lu tax? Mi ngi ci biir Alxuraan. Ku gëm Alxuraan nag war a mën a gëm Cheikh Ibra. Ndax boo nee ca suuratu Safi da ngay indi yaa ayyuha allazina amanu ala adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alimin tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum salikum xayrun lakum in kuntum taxlamun yaxfir lakum sunubakum wa yadxilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakina tayyibatan fi jannati adnin salikal fawzul azim. Kon ñaari ñaari àjjana Baay Faal la koy duy ba mu fees. Waaw, kilta jannatayni. Boo demee ca Jazbul Murid, Cheikh Ibrahima koy wax. Ñaari àjjana, jannatu adnin mooy sixième àjjana. Te Baay Faal six la. Boo nee Baay Faal, Baay trois la, Faal trois, deux fois trois six, dëppoo ak jannatu adnin. Moo tax sëñ Fallu mi ne Baay Faal laa ci njabootu borom Tuubaa. Boo bindi tur yi mu jox la six lettres, Fallu. Waaw, borom Tuubaa doom yi isi bi Alxuraan lañ. 33 yu góor, 27 yu jigéen, 23 et 33 égale 66. Moom mu ne Baay Faal laa. Amu ci kenn koy tudd jigéen ñi góor ñi ba am faa wala nga am F. Bu dee faa ci arab, amul koy tudd ku dul sëñ Fallu. Am bu dee ci tubaab, amul koy tudd ku dul sëñ Fallu ba am F. Amul Moustapha, amul Basiiru, amul Abdou Samad, amul Abdoulaat, amul Soyibu, amul kenn ba ca Murtala. Boo dalee soxna su gaawoon ba ca soxna May, soxna Mbeen Gaabu, soxna Musli, koo mën a tudd rek ci jigéen ñi góor ñi doo am F, doo am faa. Waaye boo ne Fallu nag, F ne salaamaaleykum moom, indaale A ak ñaari L nga am Faal, nga dëggal OU muy Fallu. Nga ne kon Fallu ndeke dañ ko diviser, Faal ou Mbakke mooy yoon wi. Waaw, Faal daal wala Mbakke mooy Faal ou Mbakke. Bu dee Mbakke it M apostrophe B A C K E accent, muy juróom benn lettre ba tey. Sant wi Faal la, sant wi Baay Faal la, tur wi Baay Faal la, ñu séddoo ko. Sëñ Fallu sant Mbàkke, Cheikh Ibra dëkk Mbàkke. Moo tax waykat ne ba mu ñëwee Mbàkke Bawal, Mbàkke Bawal tuddul Mbàkke Bawal, Bàkkate la tudd. Boo demee ca way sëñ Fallu yam doon martial Maam Mor Jaara, da nga xam ne tuddul Mbàkke Bawal. Wali xasri Bàkkata in alamat biim sax baaw min sanadin mujiri. Boo demee ci Ali Imran it xam ne Makka tuddul Makka, Bakkata la tudd. Inna awala baytin wudi'a linnaasi la lësi bi Bakkata mubaarakan wa hudan lil alamin. Muhammadu xayru xalqulaahi moo feeñee Bakkata gële ca penku. Muhammadul Mbakkiyu feeñee Bakkata gii ci sow. Kee daa gën lu Yàlla bind, kii man lu Yàlla bind. Cheikh Fall mii nag, Ahmadu nekk Mbàkke, kenn xamu ko. Cheikh Ibra ñëw wane kuy moom, ndax ba Cheikh Ibra ñëwagul jigéen ñooy soq ñooy wal. Waaye bi kii dikkee nag daf ne moom kuur yi moom maa ko jël, maay soq ma leen di walal. Wala sëñ Moussa Ka mi Yàlla waxloo Moussa ca kaw, sëñ Tuubaa wàcc waxloo Moussa ci suuf, kee di Moussa kàllaamu lay, kii di Moussa Ka. Mu dem ba mu yàgg mu ne yéenu murit, man Moussa kàllaamu lay ma dir siwaat di tub bakkaare fii samaani dir siwaat na ko fi ñëw na koy def. Déggoo ma de.
Dégg naa wér kay.
Kon ka wax la woon ka ca kaw moo wax loo kii ci suuf. Kooku nag soo bëggee dégg kii, kooku ngay déglu. Dafa ni ba mu ñëwee Mbàkke Bawol, ba mu ñëwee Mbàkke daal la Mbàkke bàyyi moom wal.
Waaw.
Kon Baye Fall n'est pas un mot, c'est un comportement. Nangu gi mu nangul sëñ Tuubaa moo tax ñu naan ko Baye Fall. Yoon wi sant wu nekk ngi ci, waaye mu Baye Guèye. Sëñ Adama Guèye mooy awalu man amana. Mu nga tëdd Mbàkke Kajoor, waaye yoon wi amul Baye Guèye.
Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ moo njëkk a jébbul awalu man aslama. Waaye taxul nga ni Baye Sarr. Sëñ Massamba Diop Sam moo demoon gob ba. Te booba sëñ Tuubaa wóoteegut. Ñëpp a ko war a sant ndax mbay mbay neexut.
Ponkal yaa ngoog.
Ku ne war naa sant kooku. Moom mi teel a gis Ahmadou. Damm gob ba bu bàyyi na àdduna tukki. Ruuj rek a gën a metti. Bala nga caa jot nag ñu jox la këyit.
Moom sëñ bi njëkk a dégg añu yomal xiyaam.
Moom la, waaw, boobu sëñ Tuubaa di dig añub yomal xiyaam amul añub tey, maanaam booba amul laaxu caaxaan. Foofu nag on doit se poser la question. Ki gëm añub yomal xiyaam te ki la ko dig amul bopp tey, kooku sëñ Massamba Diop Sam. Mu mel ne taxul mu am Baye Diop nag. Borom Daaru Muxti mi mu bokkal. Nëbbu ci biir sëñ Touba taxul nga ni Baye Mbàkke. Sëñ Mandumbe Xabaan mi def 55 ans tarbiya. Taxul nga ni Baye Mbàkke. Borom Gaawaan. Taxul nga ni Baye Mbàkke. Sëñ Mbàkke Buso taxul nga ni Baye Buso. Kon nag su yoon wi amee Baye Fall, war nañoo lijjanti lan mooy Baye Fall. Sant Fall nag taxut a doon Baye Fall. Déedéet. Cheikh Ibrahima way juróom sëñ bu Fall Roqaya. Fall la sant waaye du Baye Fall. Maamam mi jur sëñ bu Fall Roqaya. Fall la sant. Taxut muy Baye Fall. Ceendee la Fall. Mut Fall njàll sama turandoo. Yëlli manel Fall. Faali ceddo yi yàgg na fi, Fall yàgg na fi. Moo tax Seera Fall ne ah doom Fall yaana.
Fall yaana, waaw.
Ah doom Fall yaana. Waaye Fallam moom, alxuraan ko indi.
Assane Fall.
Tur wi.
Régie xanaa mu bokk.
Alxuraan ko indi.
Assane Fall régie.
Waaw, ci Fall gi la Assane.
Waaw.
Assane.
Ndeke yoo.
Waaw.
Cheikh Ibrahima adresse am alxuraan la. Boo leen tudd nga ni Ibrahima. Nga dem ci alxuraan fekk fa suuratu Ibrahima. Nga daal di jàng suuratu Ibrahima, daal di gis liggéeyu kii. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi.
Cey waa ji de.
Ka ca kaway wax. Yàlla dañuy du ma yónni benn yonent lu dul ca làmmiñu ña ma koy yónni. Lu tax? Day bañ ko ko yey boo liggéey. Bu yónnee njaago ca wolof ya mbaa portugais. Boo liggéey ñu ne ko ka nga yónni la mu doon wax dégguñu ko. Kon wa ma arsalna négatif la. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi. Lu tax? Li yubayyina lahum fa yudillahu man yasha wa yahdi man yasha wa huwa azizun hakim.
Cey waa ji de.
Kooku Ibrahima. Di kii.
Cey. Mooy kii.
Mooy kii. Damaa bëggoon nag nit ñi teel a xam ne faalam ji alxuraan a ko indi. Buñ la laajee faali kii fu mu soqi ko ak lu waral borom Tuubaa dolli ko ci lislaam te kenn mënu ko ci jële, da nga naan suuratu lan faal, yasalunaka anil anfaali qulil anfaalu lillahi wa rasul.
Cey waa ji de.
Buñ la laajee lan mooy ndolleen, ndeke ndolleen mooy Baay Faal. Lislaam ji ñi fi jiitu woon sëñ Bamba ñëpp mosuñu woon di Seex Ibra. Sëñ Bamba mujj ñëw moom di mu jaddit bu mujj. Ba de salatin la tasul bil ali wa sabil hudul wa bi jaddidi sabil bilaa dan aw alami ca jës bu Mooy mu jaddit bi mujj ñëw indaale kii.
Cey waa ji de.
Kon ndolleen la yasalunaka anil anfaali qulil anfaalu lillahi wa rasul.
Ndeysaan. Cey.
Faali Seex Ibra ngo kii nag du nit, malayka la. Pourquoi? Ku tabax kaaba te lay Ku tabax kaaba ga?
Aj na ko de.
Seydina Ibrahima.
Neel Ibrahima.
Ibrahima.
Fam tabax nag, fam taxaw di tabax kaaba, ñu naan maqaamam sunu maam Ibrahima. Maanaam nag amatuma ci kumpa ndax dem naa fa 2008. Sama sëriñ maa ngi koy nuyu muy Cheikh Moustapha.
Baye Fall la moom.
Waaw, moo ma tax a tiim Moustapha.
Ku bëgg Cheikh Ibrahima moom.
Waaw, ba ma demee man Makka laa gën a gëm Cheikh Ibra. Cheikh Ibra nee na waa diine am nañ droit xeeb ma, waaye diine moom bu ma xeebee am problème parce que lu ma am rek mën a.
Dina xeebu ko de.
Cheikh Ibra nee na diine moom xeebu ma. Tàllal say baaram. Ku tabax kaaba?
Ibrahima.
Neel Ibrahima.
Ibrahima.
Ko daw Safa ak Marwa, neel soxnaam Ajara. Ku bënn sam-sam, neel Ismaïla doom ja. Ku sànni jamra, neel Ibrahima. Moo doon sànni Iblis. Ku doon rendi doom ja ndax yàlla gënal ko doom, neel Ibrahima.
Ibrahima.
Kuy xaritub yàlla?
Ibrahima.
Neel Ibrahima. Déggoo ma de.
Ibrahima.
Kaaba ga nag taxaw fii di tabax fële moom munta ne. Nit moom buy tabax day dem ba sës ca la muy tabax. Bu nattee ba mu jub, mu ne brique.
Waaw.
Nga dawal bureau bi indi brique. Mu tooyal tureel bi. Tibb teg ca. Jël brique teg ca. Nit noonu lay tabaxee. Kanta Ibrahima nag, fee télé ba ne le fa la Kaaba ga ne. Mu ne fii. Ma xool fii.
Waaw, xoolal foofu kañ.
Ah, ci man de.
Waaw.
Moom da ngay waar.
Foo xool rek falal foo xool falal.
Kanta Ibrahima nag, daa bëgg monde bépp déglu ma tey, xam ni mosuñoo dégg ci.
Ci làmmiñu ku Yàlla bind. Wala nopp dégg ko. Moo tax tey Jazbul Murid am na client.
Am na client kay.
Xam nañ ko, moo tax ma ne nga aj ko.
Waaw, dama ko aj.
Aj ko.
Waaw, moo tax Waaw, dama ko aj.
ku ko jotuwul nag mu xaar ñu ci suuf. Waaye ajal rek yow.
Ku mënta dem mu nekk ca suuf.
Nañu ànd ak yow ca kaw.
Dama ni tubaab daf ne l'intelligence se développe, mais si l'on s'en sert. Tu te poses la question fa Kaaba ga ne Ibrahima taxaw fii di tabax. Kon bu ma la nee malayka la, war nga ko gëm.
Waaw.
Muy beneen. Makka lépp doj la. Da ngay taxaw ci doj, di sànniw doj, di wëru doj. Fam taxawoon di tabax, jusqu'à nos jours, tànk yaa nga fa.
Dëgg la.
Moo tax ñu naan maqaamam Maam Ibrahima.
Ibrahima.
Ndeysaan.
Kon du nit, malayka la. Moo tax ba nëgë ni ma ña ngi ko wëree ak 25 carats. Boo tabaxee lam, boo wëree lam doon tabax sept fois, da nga ñëw julli fii mu taxawoon ñaar rakka, qul yaa kaafiruun ak lixlaas wala loo man. Muy benn. Kon ndeke moo taxawoon maqaama. Waaye ana ku tëdd nag maqaama fi mu ne? Boo demee Daaru Muxti, borom Daaru Muxti, nu mu tudd? Ibrahima. Fa mu tëdd nu mu tudd? Bayti maqaama. Daa taxaw fële, tëdd fii. Moo tax amul Alaaji Ibrahima Fall, amul Alaaji Maam Cerno Ibrahima, amul Alaaji Ibrahima Kebe Ngiro, amul Alaaji Ibrahima Mbàkke, amul Alaaji Ibrahima Sarr, amul Alaaji Ibrahima Fall. 333 seex la Sëñ Tuubaa seexal, mënoo cee am juróom loolu da nga wuti Ibrahima. Amul juróomi Cheikh Issa, amul juróomi Sëñ Masamba Diop, amul juróomi Adama, amul juróomi Mabaabu. Waaye boo bëggee juróom nag ci Ibrahima daal ko yam.
Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ.
Da nga naan awalu man aslama. Nga dellu ci alxuraan. Déggal: wa man yarxab an millati Ibrahima ila man safiya nafsahu wa laqad istafaynaahu fi dunya wa innahu fi laaxirati la mina saalihin. Is qaala lahu rabbuhu aslim. Qaala aslamtu li rabbil alamin. Wa awsaa bihaa Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allaaha astafaa lakumu diina falaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun. Am kuntum shuhadaa is hadara Yaquubal mawtu is qaala li banihi maa ta'buduuna min ba'dii qaaluu na'budu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibrahima wa Ismaila wa Isaaqa ilaahan waahidan wa nahnu lahu muslimuun. Ci alxuraan. Ibrahima njëkk a jébbalu, Ibrahima njëkk a jébbalaat, waaye daa sant Saar. Parce que Sëñ Tuubaa gouvernement la yor. Te gouvernement nag day remanier, remaniement ministériel. Moo tax daa ñëw njëkk a jébbalu, mu remanier ko, defaat ko défense, muy Thierno Birahim, mu nekk ko mu tukki. Mu ñëw defaat ko finance, muy kii Ibrahima Fall di Babul Mouridine. Mu dikkaat defaat ko affaire étrangère, muy Ibrahima Mbacké bàyyi Sëñ Damata ma demoon Gabon. Yàlla na Ibrahima moom def xarit ba jot ci boo ci turandoom, ndax Yàlla naatal xarnu bi, mooy bàyyi Sëñ Damata.
Waaw, sëñ Ibrahima Mbacké.
Neel kon affaire étrangère. Mu defaat ko finance, muy Ibrahima Kébé Ngiro. Ndeke Kébé 22 la, Mbacké 22, mais da nga koy renversé. Boo nee Mbacké, baa mooy njëkk, keef ñëw. Boo nee Kébé, keefay ñëw, baa ñëw, waaye lu ci ne 22 la. Da ko def ñaari yoon Mbacké, xam ne bu ko defaatee Mbacké day yëpp. Mu renversé ko, tuddee ko Ibrahima Kébé Ngiro. Moom la naan ila muridina Ibrahima al Mahrouf bi Kébé. Ñooñu ñooy màggal, yaakaar naa le 3 avril, xawma le 3 mars. Kooka ma Siise Ngóone la borom Tuubaa bëgg mbaar, yónni ko ngir muutal ko mbaar. Gis nga boobu bari yëgoo. Mu def tànki neen, fàtte boppam, yor melokaanu Baay Faal, dem dajeeg sëñ Ibrahima Kebe, muy muxaddam di tijaan. Mu sama sëriñ ñu bëgg mbaar de, moom la muy wut. Mu ne ko ki la tax a fàtte sa bopp de ba mel nii, kooko moom ëlëm na ma. Léegi yow wax loo bëgg ci mbaar si lépp wax na ko. Te boo demee nga ne ko ki ma ko jox de nee na ngir Yàlla, ndax boobu jébbalagul. Ñuy jox ko sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa jox ko kayit ne ko boo demee nee ko ba Yàlla bindee ruuy la ma boole woon ak moom, bu ko neexee mu wan ko, mu wan ko kayit wi. Déggoo ma de.
Ndeysaan.
Te Cheikh Samba Diarra Mbaye moom moo way moom. Daf ne yow ma alastu ba fi tey, Musula tàggoog dinu may. Di yari ruu booba ba tey diggante ndigg ki ruuxam. Xam turi taalibeem bu doy. Xam seeni baay, xam seeni ndey, xam seeni kër ak nañu day. Ku nekk mu tàqali dem. Sëriñ Tuubaa tontu ca Muxaddamatul nee Alxuraan wàcc te matagut. Aay bi muy wàcc bàyyi ko ci dënnub sunu borom ba Jibril di ko indi comme picc muy tàgg. Mu ñëw ci Moustapha. Sëriñ Tuubaa nee na la ma Yàlla doon tànnal lii doon murit ak li nga xam ne duñ doon murit. Ñu ne ko bindal. Mu ne xad ansala ayatin laka law xat na fat li xëy siwa man xaaruuni min al xalqi xaartu biha ahlal xilaawa junnatun biha saananil baaxi waala biha wufqi qiraatuha kansi wa jaahi wa hissati unitu biha kawni la dalay sa sidqi ca Muxaddamatul. Loolu nag moo tax ñi yor téere yi moom mën nañ ko tëj.
Ñu tëj téere yi.
Waaw, mën nañoo tëj téere yi. Waaw, tey waxtaan yi moom ay téere yi. Waaw, Cheikh Fall ak sëriñam ña ngi ca gannaaw téere yi. Te tubaab yi dañ ne les paroles s'en vont mais les écritures restent. Ahmadou dane afistuma siina ani dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri. Man ko bind ca xasida wa isaa huyitum bi tahiyatin fayu bi ahsana minha. Wax ju njëkk la mu waxaat ko. Kon tëgg gu njëkk di or, soo ko takkee ba mu yàgg jamono changé, boo bëggee mu dëppook jamono da nga koy tëggaat. Alxuraan dañ ko tëggoon ca kaw, Ahmadou wàcc tëggaat ko. Dégguma de.
Dégg naa la bu wér te.
Déggoo gi. Daf ne barakatul xuraani wal hulumi waxaada yum naay ila taxlimi. Barkeeb alxuraan ak xam-xam yi, Sëñ Tuubaa nee na Yàllaa ko mat jox ma man Sëñ Tuubaa, maa ko xam, maa koy xamle. Ñu ne ah, mu jàll. Atali fii yaquudu lahu asrara laa ilaha illa lahu. Te moom dañoo tàmbali hymne national bi, yaakaar naa ne li ngeen doon tëgg lu mu ah doo dégg mukk nag ñu sikar ba nga ne waa Gédé ngoog, doo ni waa Daru Rahmaan ngoog, doo ni waa Daru Salaam ngoog, doo ni waa Daru Musti ngoog. Li Bàmba ji yaatu yaatu sikru laa daal doo ko dégg ba jiiñ ko kenn. Naar yi sax bu ñu lay jaay laa ilaaha illallaah la jox seen bànneex lool, waaye laa ilaaha illallaah fu ñu ko dégg nag xam ñu waa kër Cheikh Ibra. Ah, duñ lijjanti kon loolu. Ahmadul Xadim dafa bokkul ci doomu aadama yi. Waaw, Sëñ Tuubaa bokkul ci doomu aadama.
Fu mu bokk?
Mook Seera Fall. Ki may waxal nag mooy ki gëm Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Maanaam télé bi nag du force ci nga jàpp ko. Maanaam boo xamee ne yow yaa ngi koy seet te li may wax neexu la, mën ngaa randal wut beneen poste, ndax doo fi dégg dara lu la neex moom.
Waaw.
Waaw, te li may xit nag dama koy wax en lettres et en chiffres. Moussa la Yàlla waxloo, mu wàcc waxloo Moussa. Yàlla njëkk a bind Aadama, mu wàcc woote Aadama njëkk koo wuy si. Eesa mujj ñëw sant jenn. Ndeke day wone ne Eesa mii ak mooma jenn la, kee Mariama ko jur, kii Mariama Jóob. Mu indi Ibrahima samp.
Ndeysaan.
Taxawee barabu Yonent sallallahu alayhi wasallam ak Nuhin nooñ ci gaal la, gaal gi mujj ñëw àdduna nga xam ne maanaam moo tukkal àdduna. Wastawatil safinatul mahluma fii ala juudi mustaqima ca Masaalikul Jinaan. Mooy mu ñëw dugg gaal di wane ne kon moo doon Nuhin, waaye moo doon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bokk ak moom aw tur. 43 ans lañ génne kii yóbbu ko Madina, kii 43 ans lañ ko génne yóbbu Mbakke. Kii di Mamadul Makki yu, kii di Mamadul Mbakki yu, kii gën lu Yàlla bind, kii man lu Yàlla bind. Mu mel ni kon Moussa moomee nga xam ne Yàlla moo ko wax loo, moom mu wax loo ko. La mu wax ngay dégg xam ne bokkul ci Adama. Da ko ni Yàlla la jiital ca Xadim, tudd na Ahmadul Xadim, jiitu na Aadama ki doom sàkkaañi teewe xarnu bi.
Ndeysaan.
Yoon wa nga aw baraw mbindeef ba def doonay ngën ci mbindeef, mëneefu koo xamal mbindeef, jomm na mbooleem xarnu bi. Yow yaa raw ña daan jënoog Rasul ngir Yàlla liggéey ba mu wusul ba def xalifatu Rasul, kawe nga mbooleem xarnu bi.
Ndeysaan.
Ngir Kaxaab da daan tagg Rasul, Asaanu daa tagg Rasul, Buseyri daa tagg Rasul, semmal nga leen ci xarnu bi.
Ndeysaan.
Mu tontu ca raaya moom boo waxee rek mu tontu. Ndax ku am fulla la te mën a bind.
Moom ko tedd ki.
Mu teg ci ne ahlul fasahati turan bi sana madaho.
Waaw.
Walay sa yudraku bil agwa bi tayaru.
Ndeysaan.
Ceux qui sont la langue facile, nga xam ne léebuñu, Dootoo mu ñu bari ñu takkuñu mooy ahlul fasaati turan nag ma doxoo tagg na njool Makka bi sana ci way. Waaye wala saydu la ko bil agoy bi tey suñ ko ne géej gii di su ko tànqee kooku pël bu mu jaayee soow. Ndeke Moustapha toll noonu. Dem ca ik fi nii tontu li ma wax ni mu dëggal ko. Bokkul ci Aadama. Waaw, Sëñ Tuubaa def ni antal muxaddimu xaddim nii haahuna wa xadan ala kasirin min al axyar Yàlla.
Ci waj.
Moo tax bokku ci. Loolu tax mook Cheikh Fall bokkuñ ci Aadama. Wolof nag day dégg wolof, mais day léeg-léeg du dégg wolof. Wa taqa salaahu Ibrahima xalil.
Waaw.
Loolu arab la. Yàlla jàpp Ibrahima def ko xarit. Xarit nag ci wolof, bu fekkente ne doomu guro la woon nu xar ko, doo doon doomu guro.
Lu muy doon?
Yow aw ŋàdd la, wii di ŋàdd. Moo tax jalaal ja kamaal ja lañ divisé en deux parties: jalaal ne nii, jamaal ne nii. Jalaal sëñ Bamba, jamaal Cheikh Fall.
Ci waj.
Soo boolee muy alkamaalu lillahi. Kon xaritu sëñ Bamba mooy Ibra Fall, mooy borom barab bi.
Ci waj.
Waaw, kon xam nga bokkuñ ci Aadama. Loolu waral ba ñu sujjóot sujjóot mu bokkoon ci ñi doon sujjóot, te ñi doon sujjóot malayka lañ. Moo tax bi sujjóot réeree ba Ahmadu feeñ dem Mbàkke Kajoor woote, mu ñëw sujjóot ànd ak Aadama. Li ci gën a doy waar mooy mënoon a ànd ak Moussa wala Insa wala keneen, waaye Aadama mi taxoon ñuy sujjóot ca booba moom la àndal ñëw ci Ahmadu sujjóot. Déggoo ma de. Kon dàkk raay bi dëkk ak dëkk raay bi dikk bokkut.
Bokkul mos.
Ahmadu rek a dëkk ba noppi raay bi ñëw.
Ci waj.
Waaye ku dul sëñ Bamba sëb dëkk la mag ba ci Moustapha. Makka la juddoo, kon moomu ko. Génne fa à l'âge de 43 ans. Wa huwa allasi haajara lil madina bi amri rabbi fasaana diina ci ma debal foofu yi wasilati li malik rafi muhammadin xayril wara shafi wa alihi wa sahbihi nujumi alxayri nufusi wa rajimi. Mu gàddaay fa dem Madinatul Munawwara, wàccub liggéey à l'âge de 63 ans, ñu denc ko fa. Kon moomul Madina. Keneen koy kaalawu ko ne it nag moomoo sab dëkk. Moo tax sëriñ nangam am, sëriñ Ndakaaru, sëriñ Louga, sëriñ Kaolack, nangam nangam. Waaye sëriñ Touba moom amut. Boroom Touba ngay wax, moomam Touba. Touba nag bu ko moomee léegi ñu xam ki mu. Touba mooy sajaratun fil janna. Ba Yàlla bindee Adama.
Waaw.
Adama ñaan ko wéttalu jigéen.
Ndeysaan.
Muy Awa. Adama magee na Awa 40 jours. Moo tax ñu naan diw tey la ñeent fi guddeem buntu jannatul firdawsi. Mu di ko xool. Moo tax ñu ne boo xoolee sa doom na nga xool bant wala dara. Bëgg kooku ngay bëgg doom ji. Bëgg Yàlla bëgg doomu Adama ko doon. Moo tax ñu naan ko yaa hanaanu rahmaanu yaa rahimu yaa hanaanu ca Tuubaa Daaru Salaam. Bëgg gi ndey ji bëgg doom ji, bëgg Yàlla bëgg doomu Adama ko raw. Moo tax wala xad karam naa bani Adama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan. 86 lettres la. Sëñ Fallu feeñ 86 di wala xad karam naa.
Teel foofu Baye Diallo, teel ba, waaw, teel teel, waaye nekkal ca kaw nag yow.
Maa ngi ca kaw man.
Waaw, nañ kon.
Dafa ni sababu xaybati anna laaha araada an anaala minu jaa. Man nag su may wax ki gëm Sëñ Tuubaa lay waxal.
Kon daal képp koo xam ne.
Koo xam ne gëmoo Sëñ Tuubaa daal.
Mën naa zappe feneen.
Mën ngaa changé beneen, ndax doo fi dégg lu neex moom. Te it les paroles s'en vont mais les écritures restent. Waaw, lépp ci mbind laa koy teg.
Bisimilah, ñu dem.
Sababu xaybati ya.
Waaw.
Li waral sama fàddu dem ci géej gi mooy anna laaha naka Yàlla. Araada an anaala moo namm man ma am. Jaa a daraja minu ju tukkee ci moom sans intermédiaire. Waan akoona saafian li xaw mi. Ak it ma ramm nit ñi. Li xaw mi. Sëñ bu laat waxoon na xaw mi mooy ku asamaan tiim rek. Sa bopp jëm kaw. Say tànk ni suuf. Tout un chacun nag. Et chacune. Jigéen a góor. Waaye nag waan akoona xaadiman fi daw mi. Te liggéey boobu maa koy liggéey ji nag Mayumba ak daw me. Boo demee ci xasida gi da nga ci gis daw me. Daxani rayimu inda daw me lawo bi maax naa ni tasaw mi. Fa lañ jëlee woon laj ko ñam ba sànni ko ca géej ga. Far ñu mel ni xorondom dendi laj ko lañ. Moo tax boo demee daw me jigéen ñaa gën góor ña, ndax Sëñ Tuubaa koo ko teral rek moom yaa gën a tedd. Dem naa fa daaw jéeg maa waxtaan waxtaan. Kon je parle en connaissance de cause.
Sëriñ Tuubaa nag. Bokk na ci li gàllankoor Sénégal. Boo xamee, boo bëggee xam ku bañ Sëriñ Tuubaa dëgg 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 dëgg, Sénégal lay dëkk, jullit lay doon. Jullit yi.
Loolu kéemaan la de.
Waaw, noonu Sëriñ Tuubaa jullit lañ. La preuve, da ngay gis ci télé bi wala ci rajo yi ñuy waxtaan ci l'islam ba bàyyi duñ tudd Sëriñ Tuubaa. C'est la méchanceté. Mooy li naan l'ingratitude, mooy goree di. Waaw, maa ko wax ca kaw laa ko wax.
Waaw, waxal ca kaw kay yow. Waaw, fa.
Ndax l'islam genn buum la. Inna diina inda lay l'islam. Nga déggaat ci Ali Imran: wa man yabtaxi xayra lislaami diinan falan yaxbala minhu wa huwa fil aaxirati minal xaasiriin. Waaw, kon jenn diine la Yàlla reconnaître. Waaye nafiq nag mënut a weesu. Nga gis réew mi ñu ne diine yi daa bari, ku nekk sa diine. Mel ni nun noo bind suñu bopp, noo war a seet ni ñuy jaamoo. Bañ naan réew mi pays de laïc la. Mel ni du ñu delluwaat fa Yàlla. Jën diine la Yàlla reconnaître. Yàlla nee na keneen ku def yeneen diine ju dul lislaam, du ma la reconnaître, sa jëf zéro la. Yàlla ko wax. Te Yàlla nag am na fulla.
Waaw.
Moo bind fulla, bindu dof, bindu muus. Doo muus ba nax Yàlla, doo dof ba Yàlla nax la. Man amali saalihan fali nafsihi wa man asaa fa alayhaa wa maa rabbuka bi zallaamin lil abiid. Lislaam moomu nag la ñu yeewoon fële ca Ndar. Kole gimiñ ga.
Moom lislaam.
Moom lislaam. Personne n'ose nag. Kenn ñemewut a dem di wax naan fii la xari jaar nangam lislaam. Loolu moom wax nañ ko ba tàyyi, gis nañ ko it nag.
Ku sa bopp féete kaw, say tànk.
Ku sa bopp féete kaw, say tànk féete suuf, ñu di la ko sëriñ fii. Maanaam ña nga toogal ñu mag ña. Ña nga foon. Waaye nag tubaab moom Ahmadu rek ko ñeme. Sëñ Tuubaa nee na koo xam ne am nga ndey, am baay, soo maree yëg ko, boo xiifee yëg ko, boo jël ñeenti waaw ci waayu tubaab bi, ñu ne ko yan waaw, mu ne waaw, way, wóoy, waqet.
Loolu Baye Ndiaye kéemaan la.
Sëñ Tuubaa rek ci jëlul yenn. Waaw. Ki fi indi lislaam muy Cheikh Omar Foutiyou, jàmbaar la. Ma nga jëlee lislaam moom ca Soudan, ca Mali. Moo ko indi fi Afrique de l'Ouest, Afrique de l'Ouest. Ba noppi sant Taal. Taal nag sant wu garaaw la. Boo xëyee boo taalu doo ndékki. Boo taalu doo añ. Oto yi bu ñu ko taalu du dox. Gis nga ko, lampe bi sax boo ko taalu dara du xew.
Kon taal beneen la.
Taal moom.
Leneen la.
Leneen la moom taal. Kon jàmbaar la.
Ndeysaan.
Waaye Sëñ Tuubaa nag, Kor Mari daa man gaa yi. Sëñ Tuubaa nag man Kor Mari moom. Loolu waral Cheikh Omar Foutiyou Tall, Iba Der, c'est un agrégé en histoire. Moo wax ni Cheikh Omar Foutiyou Tall est un marabout toucouleur du Fouta Toro, né entre 1794 et 1797 à Alwar, dans le département de Podor. Il était le quatrième fils de son père, mais le huitième de sa mère. Il fait partie d'une prestigieuse lignée de Torobé. En 1852, date à laquelle Serigne Cheikh Fall Baabul Mouridine, Mami Cheikh Jëmb Fall, est né à Mbacké Baol, non loin de sa ville sainte, Touba, où on a construit l'une des plus grandes mosquées de l'Afrique de l'Ouest. Une mosquée à laquelle se trouve au milieu un minaret dont la longueur est 86 mètres, wala di karab na, et qui porte le nom de Cheikh Fall Baabul Mouridine. Le marabout toucouleur se rendait en Arabie Saoudite pour effectuer le pèlerinage à la Mecque de Dinguiraye, où il s'était retiré. Il mit sur pied une armée de talibés dévoués corps et âme à la cause d'une guerre sainte menée contre les Bambara du Soudan non musulmans. Il y eut des heures sanglantes contre l'armée de Faidherbe d'abord à Médine en 1857 et à Matam en 1859. Il transporte sa capitale à Hamdallaye qu'il venait de conquérir. C'est là qu'une révolte des Peuls musulmans non musulmans la bloqua. Il s'en échappe en disparaissant mystérieusement Dans les falaises de Bandiagara en 1864. Kooku foofu la yem. Sunu waa ji nag Moussa dani nattoom yu rëy yi mu daa tegoo, tami boot yu mu fegoo, te teewu ko ànd ak sagoom, moo gën a wute xarnu bi.
Ci waay.
Waaw, kooku Amadou.
Mooy Amadou.
Kooku libéré l'islam. Lu tax nag?
Kañ?
1895 à Saint-Louis. Moo tax Faidherbe bu Cheikh Omar Foutiyou ko génne Médine. Mu dem di jiite. Jël jaaro ba def ca góoram ga. Waa Médine xamuñ ne kii xaraful. Kon Médine jege nañ yonent bi waaye muñu bàttin. Tukulóor baa ko fa jëlee, am na bàttin. Waaye tubaab bi daa bari doole. Ñuy dox di dox ba Faidherbe bu ñëwaat Ndar. Mu julli fa ñaar rakka. Ñu dem di dem ba ku ne ñu tuddee ñaar rakkay Ndar. Tuddaat ko borom muy Ahmadul Xadim, Faidherbe bu ne jànjang.
Ci waay.
Ah, dégguma ne kon hasard amut.
Hasard amul moos, hasard kay ñi gëmul Yàlla ko fi indi.
Ñi gëmul, waaw, kon jeex na. Waaye hasard amut.
Ci waay.
Foofee nag la Sëñ Tuubaa jote lislaam, yóbbu ko Mayomba, yafal ko, dellusi ko. Kon suñ bokkee diine lislaam, nga teg ci télé mbaa ci rajo di waxtaan ci lislaam, xaala bu ne ngeen di lu ne ngeen di te tudd Sëriñ Tuubaa, matoon naa seet, bokk na ci gàllankoor réew mi. C'est la méchanceté. Ba noppi l'ingratitude, añaan ak gore di. Waaye comme jàmm ci lislaam, Sëñ Bamba.
Ca kaw ah.
Ma ne fii dina neex tey de.
Tey xanaa. Waaw, loolu man nuru na ko nag.
Déggoo ma de. Sëñ Moussa Ka ne: déglul ma wax la la waral màggal ga.
Waaw.
Nga xam ne Sëñ Bamba rëyal demam ga.
Ndeysaan.
Keroog la doyloo Yàlla. Teg ca Moustapha. Ñu may ko yoolub dem ba Moroot ak Safa. Moom Daaru Xudoos la nekk rek. Ñu may ko yoolub dem ba mag Safa. Mu dal di bind tontu ca ik fi nii rasax te ni ak ja tayan. Anta muqtadirun maal jawari bi sawrin fii ka yàllaaw.
Ci waay.
Maami Sëñ Mbàkke Madina.
La ilaha illallah. Ci bay jann.
Waaw, moom da koy wax le waxam, waaye ay xaalaa ki ay xaala laaw ak i wafil hadis moom, bu fekkee da nga ko bëgg a waxtaane Sëñ Tuubaa, yaa ngi koy wutal morom. Moo tax léeg-léeg ma dégg ñu naan, maa ko wax sëñ Moudou Mamour Amar, maa ko wax. Alxames yi ñu naan Sëñ Tuubaa la ñuy waxtaane, boo léegi ñu waxtaane keneen. Ñu ngi koy wutal morom te Sëñ Tuubaa amul morom. Sëñ Fallu Mbakke mu dégg mi nee na ba ñu ku ko wutal moroom, ndax Yàlla bind lépp moom fépp, te teewul Sénégal wutal ko morom mu naan Yàlli, ne ku Yàlli. Moo Yàlli portugais la xam moo njaago.
Yàlli mooy kan moom?
Kenn xamul ko Yàlli. Waaw, naafiq tax ñu wutal ko toll ni Yàlla morom mu naan Yàlli. Li fekk Yàlli feeñul nag, suñu waa ji moroom du feeñ. Sëñ Fallu mi gën ñëpp, gën leen a jege Yàlla.
Cey bay njann ah. Kon waa kon de saa kon
Yàlli. Yàlli du rey, du taw, amul guddi, amul bëccëg. Maanaam invisiblement kenn du ko gis. Bokk na ci li gàllankoor Sénégal, ñu naan mi ngi mel ni Yàlla ak Yàlli. Sëñ Fallu nag nee na li fekk Yàlli feeñut, doo gis moroom Sëñ Tuubaa.
waaw,
Daal koy way way nag 20 boobu mi ngi jàkkaarloog moom. Yaa raay man misla sayqi mahlan falasta tarahu.
Ci
bàyyi si ñëbu. Yow mi sàkkoo gis ku mel ni sab sëriñ, defal ndànk, doo ko teg bët. Loolu teg bët nag mën ngaa def ndànk rek. Mu mel da nga ko naan kuy sa sëriñ, mu ne tabaarakallaahu man fil anaami xawsan jalaaw. Sëñ Tuubaa du sëriñ. Yàlla bind bindi fi ba noppi feeñal Ahmadu ngir morom bindi fi. Waaw, nga ne ko kuy sa sëriñ, mu ne xat faaxa fil ilmi wal juudi wa naqaa wa tuqaahu. Jéggi na ñëpp ci xam-xam. Moo tax sëñ Mbàkke Buso di raam, maam Cerno Ibrahim, sëñ Dame Abdourahmane, sëñ Mat Dem, ponkal yooyu yëpp raam nañ, dafa leen a jéggi. Wal juudi ci tab, wa naqaa ak sell, wa tuqaahu ragal Yàlla. Sëñ Fallu nee na aqa tuqaati yi Sëñ Tuubaa rek ko def, ku dul Sëñ Tuubaa ragal nga Yàlla ak leneen. Moo tax ndax tubaab ba am fa gayndeem, ñu ne yée gaynde kay moom. Ku ñu boole gaynde gi rek mu am ndikki wala njogonal. Am des Amadou. Amadou rek lañ boole gaynde, gaynde moom jébbulu.
Maanaam ca sardin.
Ndeke gaynde.
Na ko ca sardin dese.
Waaw, boo demee ca ray yee fekk ko fa. Fal xaysu min sag bi joodil barri soo xëjalin. Wala su xaabin li xawfin minu farar.
Def nga ne duñ ñëwaata.
Ñëwaatal.
Teel foofu. La ilaha illallah. Tey fii nar naa neex de.
Kéemaan la.
Ah.
Moo tax ñaar ña Yàlla njëkk a yaral foofa. Bi mu wàccee tudd Ahmadu, ñooñaa njëkk a ñëw. Aadama njëkk a ñëw di awalu amana. Tëdd Mbàkke Kajoor. Awaa ñëw jur sëñ Fallu. Xaritu kii. Nee na Baay Fall laa waay.
Ndeysaan.
Ku jur Awa, ku jur sëñ Fallu Awa. Boo demee kër sëñ Tuubaa dootu am Awa. Yàlla men la ci am. Yàlla am na set Aadama. Waaye sëñ Bay Jaxate ne Yàlla mën na lu ne, waaye nag du tax mu def lu ne. Inna laa ala kulli shay'in qadir. Qudratu bi ak iraada bi ñoo def nii. Lu mu bëgg man ko, waaye xam nga lu mu tëlee? Set sëñ Tuubaa.
Set.
Set borom Tuubaa. Ah.
Waaw, waaw, waaw. Si.
Borom Tuubaa, ba mu doonee borom Tuubaa tey yaa fi mës a dégg dixième.
Déedéet, mënta ne.
Kon da cee wéet loolu waaye.
Awa it nag yaay sëñ Fallu. Boo demee ca Bàmba ji mel Awa fa ne. Amul ku borom Tuubaa jur ku sa yaay tudd Awa. Ba muy 60. Sëñ Fallu daal la yaayam tudd Awa. Kon kee ca garab ga laaloon, garab ga ñu doon wax, ah, waxul naa yaa Aadamu uskun anta wa zawjukal jannata wa kulaa minhaa ragadan haysu shi'tumaa wala taqrabaa shajarata fa takuunaa mina zaalimiin. Ku fa newoon du Aadama ak Awa. Bi sëñ Tuubaa wootee ku ñëw? Aadama ak Awa. Nit ñi xamuñu loolu. Nga dellu ci Seera Faal. Nga dem ci alsaqeer ga. Allahu jeex. Ñu ne ko alsaqeer gi moom lu muy tekki? Mu ne idaayati yoo lahum. Gindi leen di gindi ñoom fi ne bi lay alsaqeer gi. Ñu ne ko alxamaan, mu ne yërmande Yàlla jooju àdduna ji. Mooy Seera Faal. Moo tax mu tudd fii Ibra Faal, tudd fee Cheikh Ibrahima Fall. Bokkut. Alxuraan mii gaa yi jàng di ci Baay Faal yi. Mooy trois, mooy 114. Nga bind Ibra Fall muy 314. Limu 314 mooy ba ñu xeex Badar, 313 a dem, plus le prophète. 313 plus 1 ñaata la?
314.
Ne 314. Mooy Ibra Fall. Alif gi 1 la. Alif ga ca faaga 1 la, 2 fois 1 2, baa gi 2 la muy 4. Lam 30. 10 ôté de 30 reste 20. 10 ak 4, 14. Fa 80. 20 ak 80, 100. Ra 200, muy 314 di Ibra Fall. Nga ni Cheikh Ibrahima Fall. Nga ni Rahman lumu. Nga ni alif, laam, raa, a lonk mim, liif gaaj nunara. Liif gaaj gi Ahmad da ko indi ci rabbi ma yasriw. Pourquoi? Daa jóg rek dindi taara. Raa la indi, a lonk mim. Ñoddee ko alif. Def nunara. Indi waat raa, indi a lonk, def yaa, def mim. Yootu raaga ne rabbi bi ma yasriwul asaana xat fajaha. Bi jaay afdali man li lay xat la jaa. Ñu ne ko a lonk. Mu ne am di li rabbin karimin la sharika lahu wa sadriyal yawma nooran saatiyan mala. Ñu ne ko moom mim gi, mu ne Muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi bi kuli bi kala. Ñu ne ko ñu nara. Mu ne naajeytuhu jàlla ahwaaman wa karamani takrima haadin wa kulli min li xan bariya. Rahman jeex. Mu mel ne dañoo renvoyé audience bi ba jeudi prochain. Ñu yóbbuwaat audience.
Ndeysaan.
Mu jëlaat raa. Rahman. Abli jamil xalqi rahmata man yux nii ani sari man quraanu xaraa. Ñu ne a lonk, mu ne hot ummatal Mustafa an kulli mafsadatin wal tarimel xalqa yaa man jaddum bada. Ni yóot yaaga ne yaa malikal mulki. Sëñ Amsatu Jaxate, nijaayi Sëriñ Saliou. Falaa dalee alxuraan ci sëñ As Jaxate. Maag sama sëriñ, sëñ Moustapha. Sëñ Amsatu nee na, Sëriñ Tuubaa nee na, bi mu bindee ne yaa malikal mulki ci Daaru Marnaan ca Touba, suñu borom dañu Jibril dawal leen Ahmadu na teey. Xalima googu muy sëpp ci daaji, lu mu bindati may nag ko. Mu ne kon iram jamil wara. Yaa malikal mulki. Yaa man jallan xawadin. Irham jamil wara yaa hadiyan rada. Te fekk na mer na ba ni dina dugal sawara ñépp. Juróom-ñaari sawara: saqara, seyir, lasa, mawi, utama, jaanama, jahim. Sept enfer. La am naa na jaanama minal jinnati wan naas ajmain. Ahmadu teel loxo ba ne ko yërëm leen. Irham jamil wara yaa hadiyan rada. Ne yóot mim nga ne maaw te maa xat newul xal bu min dërërin bi jaay dali ma ni lay xat la jaa. Déggal ni kii kàndange. Bu kii waxee.
Kii kàndange.
Ahmadu. Kii kàndange.
Maam Cheikh Fall.
Waaw, lu kii wax?
Lu mu wax mu ne?
Kii daa dem ca Jazbul Murid ne yóot Rahman ne mooma. Ñu ne ko lu tax? Mu ne boo bindee Cheikh Ibrahima Fall, mu jox la 1980. Lu tax? Cheikh siin su tooy la yaa xaajin.
Siin su tooy 1000 la xaajin 600 yaa 10 muy 1610. Ibra alif gi 1 la, alif gi ca kanam raa ga 1 la muy 2, baa gi 2 la muy 4, raa ñëw muy 204. Yii ma alkubeer laa yaa mim alkubeer 5 mim 40 yaa 10 muy 55 fal 111. Wàcceel en 1980 divisé par Baye Fall. Déggoo ma de, bu la neexee divisé ko par Fallu mi ne Baye Fall la.
Est-ce que
Fall du six lettres. Nga ne kon 1980 divisé par 6 looy am? Nga ne dans 19 il y a combien de fois 6? 3 fois 6 18, autour de 19 reste 1, ça baisse 8. Dans 18 il y a combien de fois 6? 3 fois. Autour de 18 reste 0, ça baisse le 0. Dans 0 il y a combien de fois 6? Nga ne 0 fois muy 330 di Ar-Rahman. Cheikh Ibrahima yërmande yi xoolal bu doon Cheikh Ibra benn sëriñ bu am lu mu jëlee cornetu caaf du am. Ko foog ni bokkoo ci yaay première.
Cornet.
Cornet caaf.
Cornetu caaf.
Sëñ loolu dafa yomb sax.
Bu Cheikh Fall ñëwul woon. Billahi la si lay lay la woon. Benn sëriñ bu am lu mu njëgu cornetu caaf.
Lu ko waral?
Waxuma laa dem terrasse.
Lu ko waral?
Xidma.
Xidma.
Waaw.
Mooy lan?
Bi xidmatin. Da ngay dem tëj uqa. La tax mu ne ko daara ji tëj na andi na daara jomul daa.
Waaw.
Ahmadu lay wax.
Ci.
Ulaykal xawmu laa yasqa jalisuumu is yaksibuuna muridina saadaati.
La ilaha.
Moo di tur wi tuubaa li abdin muridin saadixin lawumo bi xidmatin Aw bi hubbin aw wadiyaati.
Aw bi xubb.
Lu tax naalu bi xafi rasulil Mustafa rutaban salaali la si yutil masiyaati.
Looloo neex.
Ndax ca lee mu ne déedéet alxuraan mii dama ko fekk muy jooy nit nit cuuj bu tàggoog ndeyam maa ko jot alxuraan jox ma fay ma. Ñu ne ko bindal mu ne naalu bi xafi la si jaal aminu bihi ali minu salaati kula saati. Ñu ne ko loo amee ci Mustafa alxuraan mu ne minal manaaxibi maa laa yaxtawi xalamun wala lisaanun bi xatin aw ikayaati. Sëñ Tuubaa nee na garab yi àdduna yëpp boo leen goroon def leen ay xalima, jël géej yi muy l'océan, l'océan Indien, la Pacifique, la Méditerranée, la mer Rouge, l'Atlantique et l'Atlantique, def ko ay daa. Jël xalima yi garab yi àdduna yi nga def ko ay xalima, doo mën a jot limaamee ci Mustafa ak limaamee ci alxuraan. Ñu ne ko may nu ca tuuti mu ne minha fa yoonu baal fay génne laa lay wax. Minha tabaharu fi hilmi sariyati. Ku fi jiitu borom Tuubaa sariya képp nga indi. Sariya nag buñ ci yemoon ñu dumanu de. Sariya li mu tere lépp te bawuñu ko di. Suñ jigéen ñi dañuy meesu.
Waaw.
Dañuy xeesal. Di patal seeni ween. Di montey xef. Nooy sangoo farata kon. Ina taarata la day naawa jabat sikran wa sunnatan wa ijmaan sabat. Taariku habbi xayri usrin nuqila.
Waaw.
Yuxtalu hëddan doona kufrin faqila. Isi salaatu laa tatimu abada ila biha wujubuha xadan bada. Donc l'eau est indispensable à la vie de l'homme. Te mënatuñoo sangu farata. Bu Seera Fall digguloon fu ñu jëm.
Te sariya gàcc na ci yaram.
Ah.
Naan te sariya gàcc na yaram moom.
Waaw, sariya gàcc ay mu mel ne perkaal lañu yónnee. Boobu ba ak bi Seera Fall ñëwagul perkaal la Yàlla yónnee ne bu mu gàkk. Sëñ Bamba ñëw Seera Fall ne ko xaaral ma dugg ci àll bi wute ngañ ñu suub ko. May luus moo gën a neex a yendoo déggoo ma de. Seera Fall ni may luus. May luus ma nga jégee ne gàkk. Suub nañ kon perkaal bi nag ma dégg bu wér wér. Man fa may waxe du fii ca kaw laa nekk.
Yaa ngi ca kaw ba léegi.
Yow kay bul wàcc mukk.
Yaa ngi dégg li ma la
Yow kay nekk fa rek.
Loolu woon Seera Fall indi xidma. Mënoo julli ba ñaq. Mënoo woor ba ñaq xanaa boo dogee bañ jox la mburu ak bër.
Te kat naa fekk mën naa ànd ak yow ci loolu.
Dégg li ma la Makka am na ñuy dem Makka uniquement ngir sàcc.
Man ngay julli mu gën laa rëyu kaala. gën laa Ah.
Dem naa Makka am na ñuy dem Makka ngir sàcc. Caméra boo sàccee rek am nga xaalis. Waaw, am na ñoo xam ne demuñu Makka lu dul sàcc yi. Maa dem Makka. Je parle en connaissance de cause. Yaa ngi dégg? Waaye mënoo julli ba ñaq. Mënoo woor ba ñaq. Kon loo lu mën a génne ñaq?
Xidma.
Neel xidma.
Li xewoon xel kom de moom xanaa.
Déet, ma ñëw rek.
Waaw.
Kon Cheikh Ibrahima di ñaq.
Waaw.
Sëñ Tuubaa bind ca biir Masalik ne boo bëggee gaaw a dindi sa bakkaar del julli. Déggoo ma de, sëriñub Cheikh Ibrahima wax lii.
Cey waay jële.
Isi salaatu laa tatimu abada la wax fee. Waaye dana fi isil musalli ay su maala li rukkoo aw li sujudi saa xudooyin wa xusoo tanasarat min bayni atixin lahu wa katifin sunubuhu fawsan lahu. Borom Tuubaa nee na aji julli saa bu nee nii siggi Yur ngir sukk sukk jëbi teg ko ci suuf. Bàkkaar yi day sotti ko jaar ci colonne vertébrale bi. Comme ndox. Te Cheikh Ibra julliwut, kon man beneen sax bu gën a gaaw. Nga ni koor. Sëñ Tuubaa ne ama siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa niyama li anna fil jannati baaban la yaqib fii siwa ahla siyaami fahtasib wa kaana malikun imamuna yudim min kulli shahrin sawma abyar fi jiim fa kaana fi tad'ifi ahlil asri bi fadlihi jàlla ka sawmi dahri wa raqabu fi sabatil ayami anil ula taduru kulaami tawun li sil hijjati kasu rajabi jiimun muharramun wa yaawu sibi wa kaw sil xidati ya sabana waawu sil hijjati xus bayaana fa kullu man fi sawma yaduumu fa sa yanaalu kulla ma yaruumu. Sëriñ Tuubaa bind loolu. Taxul si Yàlla Faal woor. Ndekete am na benn porte uniquement réservée ngir ñuy woor. Ndeke Cheikh Ibrahima fay taxaw boo liggéey. Sëriñ Tuubaa wax ne li anna fil jannati baaban laa yaqib. Am na ca àjjana benn porte boo xam ne c'est uniquement réservé ngir ñu daan woor. Naar ba bàyyi ba sëñ Saliou moom jamono mu tëdd guddi gént faatu dem bëgg a dugg àjjana, kam fekk ca buntu ba yor njañ loo xam ne bu nee ni mu génnee étincelle. Mu yor yet woo xam ne bindéef yëpp mënuñu ko yëngal. Mu bëgg a dugg àjjana, mu ne ko fii doo fi dugg. Mu ne ko xanaa kon la ñu waxoon ci àdduna daa? Mu ne ko lu ñu waxoon? Dañ ne téere bi Yàlla bi ko ko mokkal boo faatoo dem àjjana. Mu ne ko mën naa ne nag, waaye loolu man taxumaa taxaw fii. Fii daal ku jébuloo ma fi romb.
La ilaha illallah.
Mu ne xamee yow di lijjanti mbirum jébbalu, ñu ne ko inna lasina yu bàyyoon naka innamaa yu bàyyoon laaha yadullaahi fawqa aydihim. Déggal Ahmadu lam tontu foofa. Laasa Abdullahi Xaadimu Rasul xidma dunyan wa uxran xidmatan wa xayra rasul. Kële la gaa yi jaayanteeloon, kii la gaa yi jaayantelaat. Kuy porte d'entrée bi? Cheikh Rafal Bal Mouridine. Mu yeewu, ñu tegtal ko Touba, mu ñëw sëñ Saliou moom jamono. Ñoom problème ñoom naar yi, muy événement naar yi. Ah, Mauritanie ak Sénégal am problème. Naar boo seen bëgg ko lekk, naar bu seenu nit ku ñuul bëgg ko lekk. Sëñ Saliou moom jamono tax naar bi mu ñëwee ñu di ko xool fa toujours ñay xool ganaar. Mun taxaa gi fekk ko fa ànd ak moom, ndax dégg na naar, dégg arab, muy daari yi ak arab. Ñooñu ko sëñ Saliou mu wax ko lim gént ne damaa dem àjjana fekk fa ponkal mu yor yet woo xam ne yorum naawal yor njañ, ma bëgg dugg àjjana, mu ne ma doo dugg. Ma ne ko xanaa kon la ñu waxoon ci àdduna daa mu ne ma lu ñu waxoon? Ma ne ko ku mokkal alxuraan. Mu ne ko lijjanti yu ma loolu, ku jébbul daal di dugg fii. Cheikh Saliou Mbacké ne dën ba mu yàgg mu ne ak a nuroog waayam ja, ak a nuroog waayam ja. Sëñ Tuubaa jenn waay la am.
Muy Cheikh Ibra.
Waaye nag der ne sikru laa ca kaw. Sëñ Saliou ne kooku di xam ne waayam ja. Sëñ Saliou yemu ca. May waxtaan maag sëñ Baara Mbodj, Adama Sarr, Adama Sow, ci séentum weer wi. Sëñ Saliou ne Baye Fall la, wax ko sëñ Modou Minta, joxe participation, waxtaan ci Cheikh Ibra, ne su ngeen demee ngeen waxtaan ko ca rajo ba. Sëñ Saliou si man ne la wax. Sëñ Saliou nee na Baye Cheikh Ibra ku baax ki mas naa yenu téeréem ba ne copp ci diggante kër gu mag ak jumaa ji naan ca Ibra Fall, ca Ibra Fall ju kawe. Sëñ Mbacke bu soo fekk ko fa ne ko moo lu Ibra Fall defati? Mu ne ko ni ma saa borom def la ma def, fi ma saa borom teg la ma teg. Ku wax Ibra Fall ni ma saa borom def bam ni ma ni def, ku wax Ibra Fall fi ma saa borom teg bam ni ma fi teg. Muy benn. Nee na sëñ Mbacke bu soo dellu bindu téere weeru koor, suqi ko ca, matt ko ca, andi ko sëñ Tuubaa, ne ko damaa xam sa digg ak téere bi ak weer wi. Muy ñett kon: kuy sëñ Mbacke Bousso, kuy weeru koor, kuy alxuraan. Ñett yëpp sëñ Tuubaa teg ko jëndee ba ne mbete xëyum Cheikh Ibra. Kon Cheikh Ibra bu xëyoon gontu kenn du ne tàq yoon wi. Na nga déglu de. Sëñ Saliou ne Baye Cheikh Ibra daal ni ambulance mel ci oto yi, noonu la Baye Cheikh Ibra mel ci nit ñi. Yoonam wi ni mel ci yoon yi, ni autoroute mel ci yoon yi. Ñu ne ma sëñ Jaan nag sëfoor nga, kon micro baa ngi. Wax nu luy ambulance, wax nu luy autoroute. Man leen d'abord da nga naan qu'est-ce que c'est qu'un permis de conduire? Question la. Bokkut ak tableau. Qu'est-ce que c'est qu'un permis de conduire? Nga ni un permis de conduire est une autorisation délivrée par les agents de l'autorité administrative qui permet à l'individu de conduire un véhicule selon sa catégorie. Muy A, B, C, D, E, F. Fa la permis yëpp. Nga soog a xam luy am ambulance. Ñu ne la quels sont les véhicules prioritaires? Oto yi nga xam ne bu ñu jógee ñoo war a dem. Nga ne la police, la gendarmerie, le sapeur-pompier, L'ambulance et le véhicule sur rail muy saxaar. Ñu ne ñoom ñi bu ñu dajee ko war a dem, ñu ne le véhicule sur rail a toujours priorité parce qu'un train peut en casser un autre. Moom ñaari jàllukaay, benn bi bu mu passe à niveau non gardé, l'arrêt est obligatoire même si la route est libre. Ak passe à niveau gardé ak barrière avec trois barres de répété, première barre 150, deuxième 100, troisième 50. Suñ ne nii barre yi ko war a dem, ñu ne l'ambulance. Sëñ Saliou ne ambulance mooy Cheikh Ibra, te l'ambulance a toujours priorité mais en utilisant son énergie sonore ou lumineux. Mu jàll, ñu ne la luy autoroute. Sëñ Tuubaa ñaan boromam autoroute ca Mayomba. Sëñ Saliou ne bàyyi Cheikh Ibra yoonam mooy autoroute, nan jéem a lijjanti luy lii. Moo tax Macky Sall, il a mille chances d'être réélu deuxième mandat. Xam nga lu tax? Il est le quatrième président te sëñ Tuubaa mooy numéro 4. Neel benn.
Benn.
Sëñ Sidi Muxtaar bëgg ko yaru. Mu ne ko yarul doo yor dara, mu yaru. Sëñ Sidi Muxtaar ne ku amuli teggin doo tekki dara, mu ami teggin. Neel ñett.
Ñett.
Mu am sens sub dajeeg Ila Touba. Kuy defar Ila Touba bi? Neel Macky Sall. Sëñ Touba bind ca Allah ina nii usni ak Allah ina nii arjo maa laali wala saabi turaan waru dani sariyan Ila Touba wa hudni wali. Man maa ngi ca kaw.
Tey lay neex.
Bàyyi njàmbe li nga doon.
Tey rek lay.
Maanaam koo fi dégg moo di sëñ Touba.
Waaw.
Te di jullit. Alxuraan a ko nax. Te dañoo fàtte ne téeméeri téere la ak ñeent. Ahmadu nee na maa moom yëpp. Waaw, sëñ Tuubaa nee na maa moom téere yëpp man. Ñu ne ko bindal. Mu ne awrasani lahu kitaaballaahi wa jumlatil kutbi bismillaahi. 103 wàcc. Alxuraan soog a ñëw muy 104. Moom mi ko moom nag mu divisé ko. Boo demee tëru ci xaar dane ataduha xaddun siinub lim daal xaddun la xaaf 100 del 4 wa yaa un unsilat min ha ala adama fi ma xat sabat. Léegi nag tàmbali def soustraction. Nel 10 ôté de 104 luy des 94. Nuunun ala sisabnihi 50 plus 10 nel 60. 60 ôté de 104 nel 44. Suma ala Idrissa laamun yaay laa xili wila 90 boo génnee ci 104 luy des neel 14.
14.
Ibrahima Xalilullahi maam Cheikh Rafal bal mu din fukki téere. Te kat koo fi gis muy sob soblu di weddi Cheikh Ibra ak Sëñ Tuubaa, benn téere bii la jàng mënu ca dara. Di ko weddee ñi nga xam ne ñoom kee moom téere yi sédd na xarit bi fukki téere, nga xam ne Cheikh Rafal moom am na fukk. Kon rawee na nit ñi juróom-ñeenti téere bu ñu xamul dara te gën leen a xam bii. Déggoo ma de.
Ah.
Sëñ Tuubaa ne kon sango mu des quatre. Ñu ne ko fu ñu dugg, mu ne tawreetuha xaddi tawaha Musa, injiluha xaddi tawaha Isa, suma wa sabura Dawudu kamatuwal furxaanal Mamudu, muy 104. Ne la waaw.
Waaw.
Ñii ci dëkk bi nag di jàng alxuraan, da ngay gis ku naan minal jinnati laan ba minal jinnati gisuma ci ak jébbalu wala gisuma ci Baay Faal. Fekk li sëñ Adama wax rek dëgg la. Boo laajoon gaa yi ne alxuraan fa mu tàmbalee, da ngay dégg ñu naan suratu Fatiha, suratu Fatiha, Fatiha kat la ñuy wax Fatiha, mel ni Fatiha lañ bind Fatiha. Fatiha tul kitab mooy umul kitab, mooy ndey di ba alxuraan nag mbalee dafaa tàmbaliwul. Nga ne alxuraan fa mu tàmbalee, mën naa na basmala. Nga ne kon basmala la tàmbalee, man la mbalee tàmbalee wu fa. Daa lay kokki nag laay waxal ak kuy xool rajo bi. Kokki, ñaxal, mbusoobe, tout un sac. Maa wax ne man njànd alxuraan xam nga fu mu tàmbalee? Ci alxuraan. Alxuraan la tàmbalee. Boo tegee téere bi looy gis? Alxuraan di sept lettres. Moo tax jëmm ji Cheikh Sidi Muxtaar doole ji mëneesu ko xam, sept la dajal. Déggoo ma de. Alxuraan sept lettres la. Asamaan sept la. Sawara sept la. Saxara seyir la saa maawi yow tama jaanama jahim. Suñ tiir yi sept la, bis yi sept la, géej yi sept la, l'océan Indien, La Pacifique, la Méditerranée, la mer Rouge, l'Atlantique et l'Atlantique. Neel sept.
Sept.
Oto yi gën a gaaw ci dem Touba mooy sept place. Beneen boo ci dugg lu mu rëy rëy da lay yàkkale mooy waman tawassala bi wasin wasal, waman tawassala bi aksin fasal.
Waaw.
Mooy ñii kaalawu ci dëkk bi. Te xoolal taañaar la ñu yem. Booy wàññil client yi nga lekk la nga doon daw te sept place 3500 lay laaj. Moom it sept la, place bi sept la, oto bi sept. Sëñ Sidi Muxtaar di septième xalifa tàmbali ñaari sooro teg ci juróomi mu set. Kër Cheikh Rafal dikk di set. Moo tax moom rek la keddoo koddel Cheikh Rafal képp la borom taa keddoo keddool. Moussa way ngar doole Bamba du morom kaccoor ngaaxi tukal kenn du ko perngal mboccoor. Léegi nii waay.
Waaw waay. Aja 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 aja.
Jar na ko
Ndeke bala ngaa gar.
Waaw.
Da nga naan ket ket. Mu ne keddantiku. Sëñ Tuubaa dañuy witt na Moustapha Mbacké maami sëñ Mbacké Soxna Lo. Cheikh Rafal ne ma witt Moustapha Fall. Mu ne ko ma witt Fallu. Mu ne ko ma witt
Fallu.
Fallu. Fallu nag daani ca guerre ba.
Waaw.
Ñu remplacé ko sëñ Mortala Fall.
Ndeysaan.
Mooy jur sëñ Daam. Mu ne ko ma witt Abdoulaye. Mu ne ko ma witt Ablaye Fall Ndar.
Ablaye Fall Ndar.
Mu ne ko ma witt Abdou Khadir ilimaani jaam ñi nga xam ne ku mu jiite doo dem sawara. Nee nañ ko niiw bi dañoo dégg ne koo jiite doo dem sawara, mu ne ak ñi màndal.
Ah.
Ak ñi màndal.
Cey waa ji de.
Mu ne ko mu witt Serif Assane naaru Kawsara. Ina tey nakal Kawsara fa salli rabbika wanaar ina saane ka wala tar. Waaw, Kawsara koñ ko joxoon neel yonent bi. Kawsara nag doomi Cheikh Ibra comme moom, kon Cheikh Ibra moom lu moom. Et l'intelligence se développe mais si l'on s'en sert, la tubaab wax. Xel dañ koy jariñoo ci kaw, day yokk ci kaw muñ ko jariñoo. Comme doomi Cheikh Ibrahima moom Kawsara, Cheikh Ibrahima kan?
Cey waa ji.
Neel benn.
Benn.
Mu ne ko mu witt Saliou borom xel koom. Mu ne ko mu witt Abdou Sakoor. Moo tax Cheikh Rafal nee na bari na xasida yu sëñ Bamba bind yëpp sama dënn bi la ko jëlee.
Waaw.
Ñu ne ah, mu ne wakkaana xan ca la bokk.
Cey waa ji.
Moo tax Abdou Sakoor mujj fële.
Askuruhu.
Mi ni lëwoo an fam am dina sukkoor saaxit matin lil Mustafa Abdou Sakoor.
Abdou Sakoor, waaw, ci ndeysaan ci.
Ñaar ñaa ngoog mbayeegu ma di.
Acca.
Fallu Fall nag dikk remplacé kële. Sëñ Fallu ne ginnaaw moom lu ma sas bàyyi mu def sasu bàyyi yeeg aw sasam ko ne di ma booleeg moom naa far def lii.
Ndeysaan.
Dama def yóot Cheikh Ibra ne yóot Modou Moussa Fall jox ko muy ñaari Baye Fall.
Cey waa ji de.
Mooy sëñ Modou Minta. Saako xaalis lay joxe addiya. Saako xaalis buñ contrôlé wut.
Cey waa ji de.
Cheikh Fall a ngoog.
Waaw.
Mu dem nag jox sëñ Cheikh jëmb.
Ndeysaan.
Ndeke ñoom dañoo dem ba mu yàgg ñu ne léegi ginnaaw dem nañ fa nu ne. Doon nan garab lu ne def nañ ko fa. Doon nañ fa jal bi jalaanoo ñebbe. Ku su ci suulitoo ñebbe. Doon nañ fa ana yoonu bàyyi dem ba. Ana daam yaa bari njëriñ. Léegi nan dem di ñax nag. Waaye du am pepp. Jëmb ne salaamaaleykum di Seera Fall.
Cey waa ji de.
Mosoo dem ngóobum njëmb wala sembum njëmb. Baara ne salaamaaleykum, jëmb ne ko li may doon ci pepp jox naa la. Moo tax baara jur kii. Waaye baara ñii góob xam nañu du am ñax, du am pepp. Déggoo ma de.
Dégg naa, ok. Cey.
Ñu ne kon woote bi kii woote jëmb di ko liggéey lu muy représenté. Seera Fall ne man julli wu ma man taaje nag ku ma ca jógi na ma massa. Sawara ngeen mi yéene du ngeen ma ci gis. Ñu ne ko ah, mu ne may salaat.
Cey.
Maa la yéene la jógal julli te julli wu ma salaatu xayru mina nawmi mana. Nga ne am ne ba nga jàngee téere bi ina salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta, Seera Fall ne la mana. Nga ne ah, mu ne ina salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar mana.
Cey waa ji de.
Nga ne ah, mu ne ba sama sëñ dem ci géej gi maa ngi ànd ak moom. Ñu ne ko ah, mu ne maa ngi ne fàng ca mooy bu ñu ne ah, mu ne salaatu sitta bi ma di sitta taati baata mati saa yi.
Ndeysaan.
Salaat ne la bàyyeegu ma la. Mas nga maa dégg ñu pëtam ma wala ñu baxal ma. Damaa dëkkaat jëna liggéey sëñ Bamba moo tax.
Moom salaat.
Moom salaat.
Ah.
Inna lazina saaraw ila xidmati fa lahumu daarun wasal janna.
Ndeysaan.
Moo tax salaat ci digg dëkk ba, ci digg jardin ba lay ne. Waaw, salaat ne la nag bala nga maa ji da ngay ñëw nu waxtaan ba xam sama contrat da nga ko man. Nga ne ko ah, mu ne da nga may ji fa nooy di ma contrôler ba bu ma benn gunóor lekk. Na nga may sang nag. Ndax àjjana laa dëkk. 10 heures, 11 heures, midi, 1 heure, 2 heures, 3 heures, 4 heures, 5 heures, 6 heures nga noppaloo. Boo ñëwee di ma bëgg a terale sagan, bul bàyyi ba màggat. Ndax Yàlla soxlawul màggat. Tubaab bi soxlawul màggat. Yaa ma si gis soldat bu am 75 ans. Daw ba am 75 ans, daw wuti Yàlla, yor kurus di Yàlla Yàlla ci jumaa yi di ko kontar borom Tuubaa. Yàlla ne la soxlawuma la. Borom Tuubaa ne bindoon naa ko. Fa kullu man baadara waxta sixari ilal huda istara waxtal kibari. Wa man tadaraka lasi xad faata min allaqa wa min alxaata bi tawbati nusuhi wal iqbali ila lilay faasa bil kamali. Akum nasihati lahum lakum fatarbaho. Déggal dunya uxra maa xawmin aflahu. Déggal salaat ne la kon fi Yàlla soxlaa, tubaab bi soxla jël si ma, may xel lu góor. Dugal ma ci pañe nag. Ceet yi ma tax yëpp dindi ko, naa set. Bu ma dara laal, dama dëkk àjjana. Damay liggéeyal Sëñ Bamba. Nga muur ma morceau bu transparent, léeg-léeg nga ne ma yónni ne ma pays as ndox.
Moom salaat.
Moom salaat. Damay buur. Njoowaan nga ma tàmmoon àjjana nag. Delloo ma ca ligne ga. Fii kaat ma may njoowaanu. Léeg-léeg nga ne ma pëy as ndox. Boo ma soxlaa nag, yi may àndal yëpp du ñam yàq. Pomme de terre laay àndal. Oignon. Ànd ak tuuti poivre. Du ma ànd ak kaani, sawara la dëkk. Poobar day su ma lekk di siicu. Bu ma lekkee bool, sa yére di tax palaat may lekk. Nga boole ma ak tuuti ñam bi, carotte yi may àndal yëpp amuñu yàq. Dama dëkk àjjana. Sëñ Cheikh Mati la may ganale waa këram wala Macky Sall. Dee su ma lekkin nag fër. Booy boo nelaw, ma digestion est tellement rapide. Ma Cheikh Rafal Ba Mouridine. Xoolal.
Ah.
Yéeg naa nag.
Waaw,
maa ngi ca kaw.
Bul wàcc.
Dama ne.
Demal rek.
Jàngkati alxuraan yi. Alxuraan tàmbaleewul Baqara, tàmbalewul Fatiha, tàmbalewul Basmala. Fu mu tàmbalee? Alxuraan di sept lettres. Déggal Ahmadou. Ne ca salif ga ne akramanil akramu bil kitaabi bila muaddatin wala itaabi. Ñu ne ko laam, mu ne laqan na nii tafsira wa tawila muxnin ladaya xalada tanwila. Ñu ne xaaf, mu ne xiraatul qur'ani lil jinaani lii junatun taaba biha jinaani.
Ndeysaan.
Ñu ne ko raa, mu ne rafaanil qur'ana raf an xafada man saw taqadumi fan xafada. Ñu ne ko tikkant, mu ne atani sigral akimi man jaal umri ak bari daw fan jaal. Ñu ne ko liif te loolu ci réew mi bari nag. Bari na fi waykat yoo xam ne koo tudd mu ne Ahmadou. Ahmadou neen du ma sëriñ mi ñooñu de. Waykat yi nga xam ne bu ñu nee Dakar ne dort pas. Or Dakar dormira un jour. Léewo lay def. Ñu ne Dakar ne dort pas. Woo fa taalibi Sëñ Tuubaa yi. Ah, di jël xaalisu Sëñ Tuubaa bi di leen ko jox. Jànkati xasida yi ak ñi tagg yonent bi, ñu di leen sànni 20. Kee ñu di leen arrosé. Sëñ Tuubaa waxul loolu de, lu mu wax ca alif ga. Isaa xaraxtu aw katabtu heure wala. Sëñ Tuubaa nee na booy bind wala may jàng, Iblis daw na, Iblis daw na ak ña koy wayle.
Te mel ne daan Te mel ne daan na ko jël met.
Te wayle Iblis nag. Déggoo li ma la wax. Xaalis bi la ñuy jël. Murid yee koy tuur ci bopp yi. Musuma gis benn jànkatu xasida bu ñuy roose. Murid yi ñoo war Sëñ Tuubaa.
Nga dëgg de.
Maa ko wax fii man, ku mer na yang. Sëñ Bay Jaxate nee na jëw leen a jëw sama nder saa ngoogu, man duma leen jëw. Mukk mukk, bu soobee Yàlla jomb na leen. Naa mu ne kala ji kalay jëw ak yow far. Ngir moo la jox njariñam. Ba noppi nangu sa lor kii ma di bani li teen. Diini day sir. Jëw diw xal. Soree ca rafet. Jullit yéen a ngi nii, xal waa ngi nii, sori leen. Te dof bu ci taxañaaleew xal ci biiri sërëm. Bu dee si waaja ko jóg kollom ba dee si ko seen. Takat su Bàmba mi gërëmee, seeni xarab du ma saf. Su Bàmba mi gërëmul, seeni ngërëm du ma saf. Bu Yàlla tee maam ak cant ma ngërëmal waa kër gi moo ma gënal ngir boole bi gën a saf.
Ndeysaan.
Lii ma wax ragaluma ci ku mer.
Aca.
Bëgguma ci ku gërëm ku dul Ahmadu. Man jaar na ma wax loolu.
Waaw.
Ñi ngi jël xaalisu Sëñ Tuubaa bi di ko jox waykat yi. Yiy wayal Iblis. Iblis day jaay sawara. Moo tax ñu ne entrée, c'est au féminin. Une personne mooy E accent ak beneen E. Couple bu doon 50 000 lay Bercy dañ koy jënd, mu yee ko jënd. Te Sëñ Tuubaa nee na ko woote musiba. Am pa Yàlla yónnee ci yow 70 musiba. Ne la yaa moom 40 yow mi ko woote. Ñu wuy si ñoo moom 20. Ku ne man damaa bëggoon a dem Bercy. Saa bañ da doon métti ñu ne fabal en attendant 10. Ndax innamal ahmalu bi niyyati. Tay murid lañu. Te déggal Ahmadu isaa xaraxtu aw katabtu har wala iblisa fawran ma man taxawala. Ñu ne ko nu nara. Mu ne naajaaniyal munsilu Bil qur'ani ata xadawtu marude samani. Xoola xasida gii du Taysiirul Asiir. Ca ngay dem xam ne borom Tuubaa moom alxuraan moo ko tëggoon, moo ko tëggaat, tëgg ak tëggaat, tagg ak taggaat. Tëgg bu or bi yàggee da nga koy tëggaat. Xoola fi mu ko dugal, 13 minutes nga jàng alxuraan. Xoola fa mu tàmbalee moom. Kon alxuraan ci alxuraan la tàmbalee. Waaye bi mu ubbee téere bi lu mu wax? Bismillahi rahmaani rahim. Waaye ba mu ne du yulub lu mu wax? Yàllaahu yaa man laa ilaaha xayroo, yaa man ataani doona sarrin xayroo, ne salli wa sallim wal tubarik abada ala lazi samaytu mamada. Na yeet ba ca suufu paragraphe ba ne yàllaahu yaa man laa ilaaha xayruhu, yaa man ataani doona dayrin xayruhu, ne cas basmala wansur allah dafa ne ukun muy seni baqil asbala wansur alayna barakatil basmala. Faatiha de wenn saar la ci biir. Waaye à travers le monde julli yëpp bu ñu julli, yaa ma sa gis kenn ku ne doomam demal ne saa baay, demal ne sa baay mu abal ma Faatiha. Wala ñu toog Sénégal ne Faatiha kat aj gee tax waa Sénégal booy ba noppul ndax Faatiha nga Makka wala waa Madina ko yor wala Faatiha nga Amérique. Du wenn saar la. Monde bépp noonu la sëñ Bamba mel seen kaw. Ni Faatiha daje monde bépp, noonu la kii daje. Daj fépp na kenn mënu ko dul yàlla neel waaw.
Waaw.
Kon sëñ Bamba yàlla. Maa ko wax ci télé bi.
Waaw.
Le moment est venu de dire que Xaadimu Rasuul. Kaar yaa ngi wër Ndakaaru, lu ñuy wax dem dikk.
Waaw.
Kaar boo seen dem dikk, Ahmadu rek dem dikk, kenn musta dem dikk. Dégg naa Youssou Ndour naan Alboury demal te ñëw, Alboury Biram Penda ñëw, kookaa nga doosoo du ñëw. Boo ko xaaree musiba dal la. Waaw, ma ba joxo nga somb du ñëw. Cheikh Mor Foutiyou Tall ma nga Bandiagara. Abdou Diouf indi na fi saabar bi ak der ba ak course ba. Kon kay loolu am na lu muy tekki. Ñu di ko tiitaroo naan bagage yaa ngi. Sëñ Tuubaa mi bu ñu gisoon lenn luñ ko mën a indil ba saboté ne daa faatu. Te dem nañ bay Maison Blanche ci Amérique. Sëñ Tuubaa diir suul sëñ Mutala dem. Ah, moom nag day kàcc nañu ndax man mii gannaaw géej gi laa feeñ. Te bu dee si woon du ma feeñ. Ama alsasi borom jaasi ja. Ku mën a saboté borom Tuubaa ba di ko def Maison Blanche, soo gisoon fu ko tubaab bi mën a defee benn affaire nga ñëw may ma ma jàll. Laa ilaaha illallaah. Sëñ Tuubaa bi mu jógee ci géej gi, ku tukki da ngay ni sëriñ ca.
Kafe gaa ngoog de.
Ndeke suñu borom
lépp kañ moom Cheikh Ibra rek.
Ndeke suñu borom dafa neexale sëñ Tuubaa baatub laa ilaaha illallaah ci tukki ba.
Ndeysaan.
Boo demee ca inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun illaa man ittabaaka minal xaawina, sëñ Tuubaa da caa jël 23 lettres. Gis nga ni muy beddi ko seytaane. Suñu borom dañu Iblis sama jaam ñi dëgg du la ñeel ci ñoom kilifteef lu dul ñu la topp ci way bew yi. Nekkee kon ku bew seytaane jël na la. Sëñ Tuubaa daal di leppi ko Iblis. Inna ibaadi ya moom mu dóor ko ne aya samini laahu inda jeewali Iblis is naadituhu biyaawali. Sëñ Tuubaa nee na sëñ Masamba, sëñ Masamba ne sëñ Abdou Mbar, sëñ Abdou Mbar ne sëñ Cheikh Abi, mi ngi may dégg. Alaaji Baaraanu boole ma di ko dawalal mu nettali ne baayam nee na sëñ Masamba nee na ko borom Tuubaa nee na.
Looloo wér.
Mu ne ma mani leen.
Looloo wér.
Mu jeex rek.
Loolu leer na kay.
Bismillah mu ni la.
Nee na. Sëñ Tuubaa nee na bi mu tolloo jeewal, Iblis xam na diggam ak Cheikh Ibra tax mu dem soppali ko Baay Faal wut njañ. Takk ndigg la def tànkum neen wat yedd wa. Dikk ne Sëriñ Tuubaa saalikum. Te saalikum du nuyoo.
Sëñ bee ko xàmmee sax.
Waaw, saalikum. Sëñ bi ne cell, mu del ko ne saalikum, sëñ Tuubaa ne cell, mu ne ko daa mel da nga maa xamul de. Mu ne ko akama laa xam.
Xam laa tax fayu malam nuyoo.
Keroog ba suñu borom tënee maam sunu aadama su julloo malayka yaay malayka ma lànkoon. Mu tàllal koy loxo mu ne ko auzu billahi mina sheytaani rajimi wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina sheytaani rajimi rabbi a'uuzu bika min hamasati shayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Mu ne mes.
Mes kañ.
Waaw.
Melañ.
Mes moos.
Waaw.
Dem.
Waaw.
Xam ne kii bu liggéeyam bi réussir man ma ñàkk.
Waaw.
Mu dem soppali ko douanier. Moo tax mboolem koor yi douanier ci xaalis. Dem xaar sëñ Tuubaa poste bu ñu naan Ludima.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax sëñ Moussa Ka mi mu wax loo ne foofee la fekk kañu naa beleesa, mu naa ko yaay beleesaam Iblisa.
Kon xam na ko. Ndeke Blaise ak Iblis, boo jàngee grammaire tubaab daf ni le participe passé conjugué avec l'auxiliaire avoir placé avant le verbe s'accorde en genre et en nombre, sinon il reste invariable.
Loolu de wér na.
C'est-à-dire la mangue que j'ai mangée et c'est manger la mangue beaucoup.
Xanaa ñu ngi seetaan de, ñoom de ñu ngi siy jëlaale pour cours.
Ndeke waaw, boobu ñëpp déglu de. Tey ma wax lu kenn musa.
Bu koy ajal lépp rek. Waaw, bu fu dara wàcc.
Ndeke kon Iblis.
Waaw.
Alif gi daa njëkk. Belees nag baaga daa njëkk, alif gi ñor ko ca kaw. Moo tax Sëñ Tuubaa ne ko te yow mii doo Iblis. Lépp bëgg a yàq yoon wi. Kon soo toppee 23 yi, da nga gis fii Sëñ Tuubaa joxe kii laa ilaaha illallaah. Loolu la ragal.
Moom Cheikh Ibra.
Waaw, Sëñ Tuubaa kii la jox baatub laa ilaaha illallaah.
Cey Sidi Ibrahima.
Sëñ Tuubaa moo ne nafaali xayri law xabla fi ndari bi xam ne badrin usoo di kadri. Ñu ne ko sàgg gi, mu ne nafaali xayri law fii Ndakaaru kulla asan lii jaru makaru. Ñu ne ko ayin gi, mu ne allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu sil madina. Ñu ne ko baagi, mu ne bara ani law la daa Konakiri min kulli jalibin ilal manakiri. Ñu ne ko alif gi ñoddi baagi, mu ne asaba ani law fi Grand Bassa xablu mu bari si wàññi xal basa. Ñu ne ko deel gi, mu ne daxaanee rey yi mu inda daw mi. Maa ngi koy firee nu neex sax. Iblis, Sëñ Tuubaa di ko njëkk yóbbu ardo jeewal ba médecin bi ne mënut a bëri. Ñu dem Ndar, mu génne ko saaku yi. Ñu dikk Ndakaaru, mu ne ko da nga diwoo laalo. Ñu dugg ci géej gi, mu ne ko bi may geesu nga ma dóor, te loolu bokk ci bëri bi. Ñu dem Côte d'Ivoire, mu ne ko bi may dóor, arbitre bi soufflé na di miim rek. Ñu dem Dahomey, mu ne ko danoo njël jaxaay. Léegi bu la neexee nan dem Libreville. Sëñ Tuubaa ne ko bisimilah. Mu jël bi ci deel gi ne yasaril mu naan la daal libre wali man xaadali maa xaaba an kulla wali. Ñu yóbbu Sëñ Tuubaa, yóbbu ko ca montagne ma. Iblis ne nañ ma takkal loxo yi, ndax li muy dóor bu ñu ma takkal loxo yi. Ñu boole ko yónnee 13 meilleurs tireurs de l'armée française à l'époque, takk Sëñ Tuubaa ba noppi, ne ko da ngay signé na gars yi signé Ndar. Yàlla du buur, yonent bi yónnuñ ko, alxuraan waxi gént la. Ñu jox la sab neexal, mënoo ko, ñu rey la. Biñ ko gisee muy baj baj, ñu xam day bañ. Ñu ne fa ñii ñu diir la doon jëbi, kii fii, kii fii, ba muy 13 bal. Sëñ Blaat nee na ahlu badara capté bal ya, bal bu génn rek ahlu badara ko ne nacc xool fi nga bëggoon dóor Sëñ Tuubaa, ñu dóor la ko fa, ndax innamal a'maalu binniyaati. Ahmadu ne allahu akbar. Moo tax mu jël laam nga ne lii xaad ahla badrinu sooda man sax saxal waasiya wal asooda. Ñu ne kon yaa gi, mu ne yaquudu lii ay su akoonu lahu tafsira laa ilaha illa lahu. Sëriñ Tuubaa nee na yàllaa woo mat baatub laa ilaaha illa jox ma fu ñu ko waxee maa moom. Bi mu ñibbisee na Cheikh Rafal sëriñ ca bàngoog, moo tax laa ilaaha illa bàyyi faa la ko moom.
Laa ilaaha illallah.
Cheikh Ibra rek.
Cheikh Ibra rek.
Te yéen sallallahu alayhi wasallam nee na xayrun min ad-dunya wa ma fiha.
Ba noppi wala zikrullahi akbaru wala yàlla ma tas.
Wallahi suñu borom ko wax.
Yàllaa waxal ko.
Wér na de.
Ndeysaan.
Cheikh Ibra ne ku toll ni yàlla bu ne akbaru, loolee mun akbaru man ca laa jëm.
Waaw.
Fi mu ne julli yàlla néewul akbar de, nun ñii noonee allahu akbar, waaye yàlla moom akbar jëm wax mooy wala zikrullahi akbaru wala yàlla ma tas na. Su ñuy wax ak wax yàlla nag lu war a ëpp doole. Si on se pose la question. Moo tax Cheikh Ibra téye akbaru yàlla. Nag ma téyel foofu.
Waaw.
Pour ñu aj ko ca kaw.
Neewoon nga fi ne ci kuréelu malaayka yi la bokk de.
Waaw, ci laa nekkoon.
Dellu ca.
Néew ma la taxaw fii di tabax fële.
Waaw.
Malayka man loolu.
Waaw.
Wér na de.
Neel waaw.
Sujjóot fu ko Cheikh Ibra jële?
Sujjóot. Wa iz qaala rabbuka lil malaykati. Isjudu li aadama. Fa sajadu ila iblisa abba wastakbara wa kaana minal kafirin.
Ndeysaan.
Neel waaw.
Waaw.
Te loolu am na lu ko mat. Yàlla daa toog ak malayka yi nii nu toogee, wax leen programme bi mu namm. Maanaam lii daf leen sujjóot leen. Léegi nag dañu danaa mas a bind. Wa iz qaala rabbuka lil malaykati inni xaaliqun basaran min salsalin min amain masnuun fa izaa sawaytuhu wa nafaxtu fiihi min ruuhi fa qa'u lahu saajidin fa sajada al malaykatu kulluhum ajma'un illa iblisa. Programme bee moom ak bii Yàlla da ko waxtaane te defagu ko. Dem ba à un moment donné mu soog ko def nag tën aadama lam waxoon daal di am. Iblis lànk. Ah, ndax ana xayrun minhu, maa ko gën. Ndax xalaxtahu min tiini te xalaxtani min naari. Sëñ Tuubaa nee na ca wasiyatu niswaani wa kulli xaafilin min subaani. Lii ma sol Seex naa Mbacke ma ko jox.
Mën na jàngkat.
Waaw.
Jàmbar la.
Baayam ma ngay jaayi téere ca marché.
Jàmbar.
Boo demee ca wasiyatu niswaani, da nga ca fekk sept aadama. Sëriñ Tuubaa nee na.
Juróom-ñaari aadama.
Juróom-ñaari aadama am na. Te sëriñub Seex Faal nee na aw ma jotu bokk ca mu njëkk moo xuma laa mu mujj mi.
Waaw. Danaa fekki woo ko de moom.
Déggoo ma de. Moussa daal di wax yàlla la jiital ca xaddiim, tudde la Ahmadul Xaddiim, jiitu na aadama ki doom. Sakkaa ñi teewee xarnu bi.
Laa ilaaha illallah.
Yoon wa nga aw barew mbindeef. Ba def donay ngën ji mbindeef. Mëneefu koo xamal mbindeef, jomb na mboolem xarnu bi. Yow yaa raw ña daan jëloog rasool. Ngir yaa liggéey ba mu wusool. Ba def xalifatu rasool, kawe nga mboolem xarnu bi. Sëñ Tuubaa tontu. Ca ray ahlul fasaati turan. Bi sana madaho. Wala sey rakku bil abwaabi tayyaru. Kaxbun. Waa saanu. Wal booseyri xat baraho. Wa kulum siiru nur wa saraaru.
Fa mablaghul ilmi fii annahu
Déggal, fa mablaxul ilmi fii annahu basarun wa annahu duuna aqlun wa afkaaru. Fala taqi zub nabdalay bil fudalan inal kawakiba yuxfiha sanimaaru. Ca ray.
Laa ilaaha illallah.
Wuyu ma.
Bàyyi ko rek. Demal rek.
Na dem.
Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Babul Mouridine.
Moom la de.
Ñëwaat. Da nga dégg ku weddi Cheikh Ibra.
Dégg de, Baye Fall moo la jox addiya maam Cheikh Ibrahima.
Moo ma jox addiya maam Cheikh Fall.
Waaw.
Waaw, loolu yaakaar naa dana bari.
Ko de, moom Baye Fall la, taalibe sëñ Cheikh Fall Mbawar.
Waaw, taalibe sëñ Cheikh Mbawar.
Waaw.
Ñi jàngal Alxuraan.
Waaw.
Di weddi Cheikh Ibra dañ ko gisul.
Loolu laa foog nag.
Waaw, xam nga dañ ko gisul.
Waaw.
Bisimilah rahmaani rahiim. Sëriñu Cheikh Ibra nee na soo xëyee suba wàññi fukki bisimilah rahmaani rahiim bu ne nga teg ci laa hawla wala quwwata illa billaah, fóotu nga ba mel ni liir buy soog a judd, amatoo bakkaar. Ci Masaalikul Jinaan. Wa in xaraxta waxta subhin basmala asran wasaltaha bi lafsi aw xala xarajta min kulli sunubin yaa fata ka yawmi mawlidika fi ma sabata waan ka yadfahu isan rabbun ala isnayni ma sab'ina baban min bala.
Laa ilaaha illallah.
Yakunu adnaha jusaamun ulima wa barasun ila tifaaxil ulama wa badasa bika yuwakkilul malik min ina ma asbahta sab'ina malak yastaxfiruna laka li leeli kasa adesuhu xayrul wara u xisa. Ahmadou bind loolu.
Ci Ahmadou.
Fukki bismillah rahmaani rahiim yi waan rek bu ne laa wala xuta mel nga ne liir bi soog a judd. Xanaa pànk nag yéegul ci ne owee di am ay bakkaar. Ah, basmala nag bu ne laajee kurusub Baay Faal na leer. Kurusub Baay Faal indi.
Benn ngi noonu.
Kurusub Baay Faal mooy bismillah rahmaani rahiim, bismillah rahmaani rahiim, bismillah rahmaani rahiim, bismillah rahmaani rahiim. Ahmadou bayiwul di nee na wayen xaraxtaxa ndem jàng nga basmala wante taxtawi daala ulufi asanaatin taxtawi. Boo nee bismillah rahmaani rahiim baagi ñu jégal la ci 4000 bàkkaar, sëf la ci 4000 yiw. Siin si ñu jégal la ci 4000 bàkkaar, sëf la ci 4000 yiw. Miim ngi noonu ba mu jeex. Te basmala ñaata lettre la? Da nga naan ba siin miim alif lam lam al saqeer alif lam ra a lonk miim liif goñ nunara alif lam ra a lonk yaa miim. Kon 20 la. Mais nag deux voyelles ne se rencontrent pas. Sëñ Tuubaa daa di grammaire.
Ñaari
A ak E duñu ànd. Te ba nga ne alif am nga alif. Nga ne lam ra a lonk miim liif gàcc. Pourquoi ñu aj ko? Wëlbati sa xalima ba du yaatu. Cof sa daa aj ko ca kaw sa bokku ci. Kon 20 boo ci jëlee benn luy des?
19.
19. Ñooy sabani, ñooy malayka yor sawara. Fukki malayka ak juróom-ñeent lañ. Yow mi wér di basmala doo leen gis, duñ la gis. Te mooy kurusug Cheikh Ibra. Neel benn.
Benn.
Benn ngoog.
Amadou wax lii, kii dikk ci Jazbul Murid wax. Kii moo firi basmala. Cheikh Rafal dani wa amal baw minal basmalati. Baaga ca basmala. Fay saaratun ab junj la, ñu ne ko lu muy junj? Mu ne ilaa tërki seen bi boo nee baat dañ ne la baal bakkaar. Wa ama siinu Cheikh Fall nee na ndaka ndaal siin sa. Fa isaaratun ab junj la, ñu ne ko lu muy junj? Mu ne ilaa tarki makruhi, dañ leen a baal luñ sib. Waa mal miimu. Cheikh Fall nee na ndaka ndaal miim ga. Fa isaaratun ab junj la, ñu ne ko lu muy junj? Mu ne ilaa taati rasulillahi salaatu wa salaam. Boo ne miim dañ la toppal Moustapha. Cheikh Fall ne ku xëy nag ca fajar, yegg fa mu jëm, nga toog ba gee, nga bëgg koo topp. Ah, dana métti de.
Waaw.
Ñu ne comme ni ñuy def, mu ne da ngay ànd ak ku xam tànk ba. Xoolal li muy junj Ahmadou. Cheikh Fall nee na ku bëgg a topp Moustapha, wa ma ataakum rasulu faxuzuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Da ngay topp tànkub Serigne Touba mu woon la yonent bi. Daal ne li anna day na fa tux da bil warasati ci biir Jazbul Murid. Cheikh Fall nee na ko amee bor, bu nit faatoo ñu ne ko ko amee la ko ko ma ameel tàngaay mel ko, da ngay dem fay ko ndono la. Te ki doon Moustapha mooy Ahmadul Khadim.
Wér na.
Cheikh Fall nee na kon amul à qui que ce soit pour te liggéeyal borom Touba, ndax war nga liggéeyal njool Makka ndéem jullit nga, te njool Makka moom raw na la.
Ndeysaan.
Ma nga tëdd Madina. Ahmadou mee ko donn nga war koo liggéeyal. Cheikh Fall nee na ku Yàlla bind te nga di jullit war nga liggéeyal yonent bi. Kon bor bi ki ñu koy fay mooy Serigne Touba. Xoolal fu mu jëlee xidma. Ñu ne ko alif laam laam al saqeer. Mu ne wa alifullaahi fay saatu ab junj la, ñu ne ko lu muy junj? Mu ne ilaa wax dani ci laa da ngay kennal Yàlla. Ñu ne laam gi laamu ëwal. Cheikh Fall ne lii nu xulubul arifina billaahi, ci la Yàlla nooyal xolub arifina billaahi. Ñu ne ko laamu saani, mu ne fay saatu ab junj la, ñu ne ko lu mu junj? Mu ne ilaa lut fii ñeewante gi nu Yàlla ñeewante. Fanaan Grand Théâtre ba bët set, nga tëdd ba 10 heures, xëy naan jërëjëf borom Tuubaa. Cheikh Fall ñëw loon ñu duumanu laa la wax.
Wër na de.
Mel ni kon de lii xanaa mbir la.
Mu ngoog, waaw, ma nga nee rek.
C'est
Ah, kon Jazbul Murid a ngi, Cheikh Ibrahima ngi, te ñaari jës boo am, Jazbul Xuloob Ahmadoo ko wax, Jazbul Murid kee ko wax, kee di ñoddi xol yi, kii di ñoddi na mel gi. Ndekete
Waaw.
ñaari way xaala rabbuka am bee Yàlla daa waxtaan ak malayka yi ne dinaa mas a bind doomu aadama.
Waaw.
Su ma ko yemalee ba mu yemoo, ma roof ca sama ruu. Su boobaa dana root ñeel ko nag way sujjóot ña. Waaye Iblis du sujjóot. Moo tax Moussa ne ko Yàlla la jiital ca Xaddim, tudde la Ahmadul Xaddim. Jiitu na aadama ki doom sàkkaa ñi teewee xarnu bi. Moo tax mu dikkaat ci ik fi nii antal muxaddimu. Muxaddam bu nit muxaddamal bokkut ak muxaddam bu Yàlla muxaddamal.
Waaw.
Dégguma de.
Dégg naa loolu.
Antal muxaddimu xaddim nii haawuna wa xadan ala kasirin min al axyaar Yàlla. 124 000 yëpp maami Sidi Muxtaar ne ci kanam. Dégguma de. Yàlla toogaat ba mu yàgg nag mu wàccee wa is qaala rabbuka lil malaykati inni jaahilun fil ardi xalifatan xaalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka xaala inni a'lamu ma la ta'lamuuna wa allama aadama al asmaa kullaha summa aradahum alal malaykati fa qaala anbi'uuni bi asmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin qaalu subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal aliimul hakiim qaala yaa aadamu anbi'hum bi asmaa'ihim falammaa anba'ahum bi asmaa'ihim qaala alam aqul lakum innii a'lamu ghayba samaawaati wal ardi wa a'lamu maa tubduuna wa maa kuntum taktumuun wa iz qulnaa lil malaa'ikati isjudu li aadama fasajadu illaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana minal kaafiriin wa qulnaa yaa aadamu uskun anta wa zawjukal jannata wa kulaa minhaa ragadan haysu shi'tumaa wala taqrabaa shajarata fa takuunaa mina zaalimiin. Taxawal foofu.
Aja.
Garab googee ñu laal ba tax nu génne nu Touba. Xanaa xam ne Touba la nu génne. Sëñ bi sañcaat Touba wajal ilay maskani Touba abat. Misras miya bi jay xeyr man abat.
Ci.
Nii boo fi yóbbu fudul Touba, yaa ngi ko indil problème.
Waaw, mun na def di may ñaan.
Maa ko wax ci kaw laa ko wax.
Ah. Kéemaan la de.
Touba la nu génnee. Sëñ bi ñëw sañcaat Touba.
Ci waa ji de.
Neel waaw.
Waaw.
Moo tax nag ñu naan boroom Touba. Déggatoo boroom feneen nag. Boroom Touba ca kaw, boroom Touba ci suuf mu jeex. Dëkk bépp boo ko wëree sëriñam.
Sëriñ.
Sëñ rek, sëñ Ndakaaru, sëñ Louga, sëñ nangam.
Te kat sëriñ sëriñ de, sëriñ de ku jàng rek doon ko.
waaye borom Képp.
Waaw.
Sëriñ nag alif ga daa
Moo tax Cheikh Ibrahima noonu man aw may sëriñ, ay góor Yàlla, ay góor Yàlla laa yor.
Sëriñ daa am alif bu ci manqué.
Waaw. Waaw.
Siraaj.
Waaw.
Sëriñ siraaj la war a doon.
Bu defee li war a def, làmp lay doon. Siraaj. Moo tax benn sëriñ am. Nee ma ko mu.
Ko mu.
Maami Cheikh Jëm.
Waaw, mooy guidé de.
Wa huwa siraaju. Ci rayya. Li ahlil fawsi fii ata. Alhaqu ma umarin fal fadlu misaaru wa min karamatihi. Basul kitaabi ila niilin tawaxafa. Sumal ma misaaru. En comparaissant, il faut comparer ce qui est comparable. Kële amiril muminina, kii babul muridina, kee waxul mutimu sewil islami yow ma ada miman.
Waaw.
Neel 40.
40.
Kii ñëw fekk fi 39, jibbulu yoon wi am 40. Kële demal ca Muxaddamatul Amdah. Abu Bikrin Siddiqu.
Waaw.
Soo sidqi wal wafa. Rafiqu nabil Mustafa xaara an bawu. Moussa ni man tuma yoon bay solal Ababacar ma njëkk a gëm. La sëñ Bamba di solal Cheikh Rafal bisub texe.
Ndeysaan.
Déggoo ma de. Mu ne Abu Absil Faruqu sarwaawu nadirun. Lu tax bii tas sa diinul Mustafa isu sa sewu. Ci moom la l'islam équilibré. Yoonu murid nag ci ku mu équilibré. Maami Cheikh Mbawar Fall. Maami sëñ Moussa Mbar. Déggoo ma de. Abi sax bi man daam naafaana. Salaya. La woon nooru suma nooru ni ma lu bayu. Nee nañ addiya corruption la. Nu ñuy def addiya Ousmane Dia. Ba far moom mu am ca degré. Boo liggéey mu tàbbal àjjana 70,000 sawara yeey.
Moom Ousmane.
Koñ ko jox Moussa.
Waaw.
Yow nga ne addiya corruption la. Ndax ñàkk koo mën a am.
Amuñu xam-xam.
Te ñëw na ki ko wax kat ñëw na ba ma ko ñu jox ko addiya ay millions.
Fa la ma fekk.
Maa ko wax. Kii moo man sama nga ñi man ci ganaar ko jox. Bu ma jotee ci dënn bi ak ñaar tànk yi baax na. Wax dëgg daa jot maslaa bee.
Wax ko ba ñaan na.
Dama ne.
Waaw, waxal rek yow.
Addiya kañ ko joxoon ko mu du Moussa.
Waaw.
Addiya nag Bamba ko jagoo. Ko def ni moom di ko jagoo. Ku ko deful bu ko dogoo. Bàyyil mu attey mbiram. Waaw, nga dem ca Muxaddamatul Amdah. Yemmi nii alaya daynu xattina waridan. Bi xidmati xilli sil madinati zaadi. Del ju tooy. Alif. Alkubéer del yanara. Neel 19.
19.
Ba ko alxuraan indi yàgg na waaye gars yi mënuñ ko trouver. Ma nga ca Baqara. Alif lam mim salikal kitaabu laa rayba fiihi hudan. Ngo mooy addiya. Amutu yat. Lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaybi wa yuqimuna salata. Ba ca point, parce que une phrase commence par une lettre majuscule et se termine par un point. Une phrase a un sujet, un verbe et un complément. Une phrase qui n'a pas de complément, elle n'aura pas de sens, c'est-à-dire je m'en vais, nga ni où? À la maison. Voilà une phrase complète. Déggoo ma de. Kon
La ilaha illallah. Cey waa ji de.
Sëñ Tuubaa danoo chargé ngir nu wax ak gaa yi.
Waaw, waaw.
Wax daa jot.
Tey am nay gan xanaa.
Am ngay gat laa ilaaha illallaah. Amul masla. Katar pala buy dijji garab.
Waaw.
Bul masla sa yoon ci ko mer. Ku mer moo xam. Sëñ Bay Jaxate nee na.
Cey waa ji de.
Ba suq si sàjji ak a dog seeni gi wëgg a tëb.
Waaw.
Laa xam ne làmb ji tey ndaanaa na koy xaluw.
Wallahi.
Te dellu ca.
Waaw.
Ba suq si sàjji.
Waaw.
Ak a dog seeni gi wëgg a tëb. Laa xam ne làmb ji tey ndaanaa na koy xaluw.
Mu teg ce ne Baye Ñanda. Woo naa sunu texe ñun gaa yi ko def sunu mbër. Te xam ne mooy xala ub kuy mbo sóoru mbër texewul. Ñun ñoo ngi duñ dëkk mbër. Duñ def lu di ko woy. Ay góor yàlla lan de. Tey diw gannaawam buy daan dem dem ko bësal. Nan jekki gaa yi ñun te saytul mbiram. Yàlla bu nuy soba sob bay jóg ba mbir duñu fel. Sëñ Tuubaa nangul ko imposé. Nee na ko imposé tuuboo ko di nga dem sawara. Yeji du nii déedéet. Ajur la zi nazaani walam yatub. Saqaawatun taduumu fi ummil kutub.
Déggal.
Baye Ñanda.
Déggal.
Demal.
Ndeke kon tey suqi sépp ngi ni xëy daanu ñëpp di gis. Yow yaa ngi nii taxaw ak say ndam di fu dëkk jub ma jug uppati ko lëf way ko ba si yaramam neexal ko. Te kañ ko ngir moo tee ma am lu ma soof. Moo tee ñu yeb ma. Moo tee ñëpp xëy ma yërëm. Moo tee ñu fenk ma fab saa ñaari tànk yi guuf. Su may wéeg sama xiboon gii man Babacar ba mbër na ma es. Mu fel ko. Dammi yaxam saa xol bi sedd gërif. Moo tax nu fas ne damay mbër kat taman duma mbër, xiboon bu bon laa bu làqoo mbër mu jàpp ma wuuf. Mbër maa nga nee maa ngi sëñ Mbàkke Madina.
Cey waa ji de.
Su lamb di jub mu jug ubal ma ko tefa ay ndamam di ma roof. Fam nay ndamam ak i cantam yëpp def ko ci man te lu jóg bëgg maa def lëf mu teg ko ci suuf. Koo ngëb du rot.
Cey waa ji de.
Ngëb nu faw ak mbég.
Waaw.
Te ngëb ku nu ngëb ngir koo ngëbul dana xëy bis nii lu ci waayam. Sëriñ bii daal téq na ndellu kun Ba jamra bu mbég nit ak janaaba xajat tan ñëpp doone na kaar mooy lislaam.
Torkala.
Gàmmo yi.
Jili Jaañ sama waa ji xam Naa bég na.
Wuyu ma.
Sëñ Bay Jaxate rek la bëgg.
Nan bàyyi ñaan foofu, sori foofu, sori foofu.
May ma ma ñëw.
Waaw, sori foofu.
Sëñ waa ji.
Ndekete nag.
Waaw.
Iblis bañ ko génnee àjjana mu mer. Suñu Boroom da kon inni ibadi laysa laka alayhim sultaanun illaa man ittabaaka minal xaawiina. Mu soog a jeex. Sëñ Tuubaa ni ko kat tit jël ci 23 lettres. Muy alif, nunara, sadda, ayin, baa, alif, deel, bijji ga ko bijji, laam, yaa, siin soow, laam, keef, ayin, laam, yaa, jégal alkubeer, miim, siin soow, laam, taati daro, lif gaaj, nunara.
Muy lan?
Ahmadu ne cas alif ne aya samini law inda jiyawali. Iblis ay si naa day tuub yaawali. Fa la ko njëkk a dóoree bët ba naaw. Iblis ne ko danga maa bett.
Danga maa bett.
Waaw, nan dem Ndar, nan dem Ndar. Ñu dem Ndar, mu ne cas nun nga ne nafaali xëyri law xabla fi ndari. Ba la badrin zodi kadri, mu dóor beneen bët ba.
Ah, nga xam ne ñaari bët yëpp moom léegi far.
Ñaari bët yëpp pare na.
Waaw.
Iblis ne ko biñ may dóor ak bi suuflewul. Di mim rek. Ñu defaral ko ñaari bët yi, mu ne ko nan dem Ndakaaru. Sëñ bi ne cas alif ga, sadda ga, nafaali xëyri law fi Ndakaaru kulla asan li jaroo makaaru. Mu dóor ko mu deteelu.
Iblis a ñàkk jom.
Waaw.
Iblis a ñàkk jom. Ne ko yow boo ma ñemee, bawal bawal nga mënoo fii nan tim ci géej, mu ne ko falaa gën a ma ne su ma muloon géej du am. Xal na mu ni rahmaanu ca yin ga fi safina benn ni xaddi musil madina.
Cey waa ji de.
Mu dóor ko ngemb la tooy.
Waaw, ci géej gi.
Mu ne ko nan dem Konakiri, mu ne cas baaga ne bara andi law la daa Konakiri. Min kuli jali bi nal manakiri. Mu dem dóor ko mu dam.
Ah, waaye Iblis a ñàkk jom.
Mu ne ko nan dem Côte d'Ivoire, mu ne yóot alif ga ne asabani law fi Grand Bassam. Xablu mu bari si wàññi xal basa.
Ndeysaan.
Maa mi koy di Fatma. Yéen góor. Ñu dem Dahomey. Mu ne cas deel ga ne daxaani rey mu inda Dahomey. Lawoo bi maax naan tasaw mi.
Ndeysaan.
Mu dóor ko benn tànk ba damm. Ñu faj indi. Mu ne ko nan dem Libreville. Mu ne ko fa laa gën a mane. Mu jël bi ji bi ji del ga ne yeesar lil mu naan la naan libar wali. Man xaadali maaxaaba an kulla wali. Làmb ja tëj. Iblis ne ko ba ma dem ba ñëw, mu ne ko man pare naa. Ñu bi saison bi ñu ne nañ dem ca la montagne sainte. Li muy dóor na faaw ngeen teg ko ci garab gi. Waaw, tax ci rip mi ñu naan musuwatin. Ndokk bi muy murit. Sëñ Bamba dàq dóor. Wëpp wëpp. Mun nañ ma téye loxo yi. Ñu daal di former 13 meilleurs tireurs de l'armée française.
Nga ne mooy fan?
Teg ko ca montagne sainte.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ne yóot laam nga ne lii xaada ahla badrinu soda. Man san san lu waase wala soda. Keroog la ko Yàlla wombatal ahlul badar. Ñey gaynde ya. Nga xam ne rambaaj yi doon xool nu ñuy war a faate Sëñ Tuubaa. Ñoom keroog la ñu waaru. Ñu ne ko da ngay signé, la gaaye signé. Yàlla du buur, alxuraan waxi gént la. Yonent bi kenn yónni ko, ñu jox leen seen peñum suukar, seen téeméer dërëmi ngordu, mbàjjum leen. Koo foog ne nag bokku ca laa wax, ma nga ca biir.
Mu ma jiital.
Waaw, bàyyi xaali da ko ne nan signé lii. Li ñu signé nag mooy jàjju ba. Sarti sëriñ tënkam ba mooy jàjju ba, jàng julli bay joxe ngir yoneen ba. Sëriñ bu ko def aw siraatal mustaqim, bu ko deful yaa ngi ci ñalee na xiim. Ñu signé ko am jàmm, mu dee si tudd Saliou man leen ca tool ya. Jàng ak julli ak bay joxe ngir yoneen ba. Xel koo ma ngoog. Ak déggoo ma de. Ko am jàmm mooma. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla tàmbalee maa neexal. Ndax ba buum ya daggee, Allahu akbar laa wax. Bu ma seen malee mu ne ma baatub laa ilaaha illallaah ngoog moom la jox Cheikh Fall Baal Mouridine. Te gaa yi yéene wuñ Baay Fall lu dul dem sawara. Te Baay Fall bagage yi xëjul ci sawara. Inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar. Inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta. Wa aqimu salaata. Salaatu sitta. Asalaatu xayru mina nawmi. Ku yokk, ku njëkk a yokk lislaam, neel Bilaal.
Bilaal.
Bi julli ñëw indi salaatu. Bilaal nag demal ci tuufatu téereb Seera Fall. Wa bi Abi Hurayratin wa bi Bilaal. Wa bi Suaybin rabbi judli bi nawal.
Ndeysaan.
Neel waaw.
Dugal ca biir gi Cheikh Fall, booba tudd Cheikh Fall, Abu Darda la tudd. Wa taatix bal wasin min day sirran wa jahran bi Abi Darda. Gis nga. Waaw, li ma doon tëjee.
Kon faaw ngeen dellusiwaat, waaw.
Li ma doon tëjee. Wuy, wuy.
Xanaa Baye Ñaan, xanaa Baye Ñaan na tàggatoo rek.
Tàggatoo bi mooy.
Waaw.
Bokk na ci Yàlla daa bind àdduna dibéer. Mooy dimanche. Sëñ Bamba tukki gaawu. Ne suñu borom lakkal dossier yi. Waaw, léegi amal ak man affaire. Bamba ne may ne ma dal l'islam. Kon auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Wa maa inda llaahi xayrun wa abqaa. Allahumma inni tubtu ilayka. Yow Yàlla, tuub naa man Sëñ Tuubaa ci yow. Yow ma lahdi. Bis ba nga bind àdduna. Wa yow ma lisnayni ak altine, wa yow ma sulasaa ak talaata, wa yow ma larbuwaa yi alarba. Wa yow ma alxames alxames. Wa yow ma jumaati ak àjjuma, wa yow ma sabti. Ba ci bis bii bi xal bi sama xol. Wa lisaani sama lamiñ, wa xalami samay xalima fii muharramin ci tamxarit. Wa safarin wa rabbil awali wa rabbil axiri. Moo tax kii koo bañ doo dem fenn fu dul dégg nga ma naari rek. Wa jumaadal ula wa jumaada saniyata wa rajabin wa sabaana wa ramadaana wa sawalin wa sil xeydati wa sil ijati miraaran tansiman. Ay yoon ngir màggal la. Way laa na ko màggal làkka ñeel la. Wa xaw fa na ko ragal min kër gu tukkee fi yow, wa xasata nag ragal làkka ñeel la. Wa tiqaan ak ragal li suxtika jëm sab sànje, waxade bi kaak sa mer. Wa tiqaan ak sàkku li mat naa tika jëm sa ngërëm. Fa salli wa sallim. Doole naa ñaan naa nga doole xiir, doole musalu bari, doole barke ala sayyidina sang sunu moom naan kilifa sunu Muhammadin Mohamed waa léegi ñoom aussi bi gi saawam. Waj al kulla yawmin nag ma def bépp bis. Wa kulla sahrin ak wépp weer xalilan. Wa habiban lii fi dunya wal axirati. Saayidan lii bi tawbati nusuhi yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ataa bi qalbin salimin. Waj'al kulla ma katabtuhu qabla haazal yawmi ibadatan maqbulatan sakiyatan ladayka bi fadlika wa juudika wa karamika. Kama huwa sani bika ya akramu waj'al kulli ma yasduru min qalbi wa qalami. Moom daal far. Ñëpp dem nañu àjjana daal ngir Maam Sidi Muxtaar. Kon noo ngi ñaan barab bi suñu borom yokk ko ndax Lamp Fall moom, da nga koy renverser soog a xam, da nga naan Fall Lamp. Bu la nimee da ngay Fall Lamp, mooy fii. Sëñ Bamba mooy télé bële. Mooy Touba TV. Màggal gaa nga ne teewi Touba. Kee dañ ko ne wooteel mu Ibrahima. Gaa yi teewi woon nañ. Kii woote mooy teewi Touba, moo doon télé da nga koy Touba TV. Teewi Touba ca woote Ahmadou. May fay. Mbakk yu fay. Di fay fii. Ci Touba TV. Mbakk yi di fay fële boo léegi man xiyam. Muy Touba TV. Cheikh Fall nii nii, sëñ Bamba nii ne déggoo ma de. Moo tax ñaari ñax ya baara mooy jur sëñ Cheikh Mati lay. Cheikh Fall yi jëmb. Nu nooy salaat. Gisoo ko salaat fu ñu ko baxalee wala ñu pëtën ko. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf.